Ci ndox lay dund. Waaye jaale bi ma ko seen xëy. Kon man maa tasara, man ma dem ba gis sama taalibe bu baax lool, tuddi ko tasara. Lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi wa maa baynahuma wa maa tahta sara. Dégg leen de, juróomi bii bi mooy tahta sara. Lahu mooy sirru, maa fi samaawaati mooy ruuxu, wa maa fil ardi mooy jismu, wa maa baynahuma mooy qalbu, wa maa tahta sara mooy nafsu ana nafsu afaf. Li ma wax kenn du ko dindi. Man mi inkaar nag dem ci internet bi wala ku ko du tudd TikTok. TikTok gars yi di ko saaga saaga jaay, waaye du sotti. Yéen TikTok ngeen saaga, waaye saaga jaay kenn du ko saaga. Man li wax dëgg la, moo tax mënoo ko dindi. Man li may wax ba penc bi Yàlla dara du ko dindi. Asamaan sax am na juróom, maa ko wax. Suuf sax am na juróom, jaww ji am na juróom. Man dama ne lii mooy lawul ma fuus, maa ko wax. Loolu ma fuus Yàlla bi mu ngi nii. Gis nga asal da ngay wax asal ci kaw bi nga ko mën a xamee. Gis nga nduuboo du gële ci kaw bi nga mën a gis, gis naa ko ci bopp. Gis nga àllaaxira mu ngi ci kaw bi bii. Àjjana mu ngi ci kaw bi. Édifice la jaratul ñu mën a demal dama ko jaratul pour àjjana am na fi, am na lépp fi la nekk. Safara mu ngi fii, àjjana mu ngi fii. Alxuraan nee na fa suru fan suru fa suru fi ardi fa kayfa kaana aqibatu. Dox leen ci suuf ngeen xool fi ñi ne wuj Yàlla fi mujj. Dox leen suuf daal di gis, da ngeen gis de. Waaw. Fa suru fil ardi fan suru kayfa kaana aqibatu, mu gis bi. Loolu mooy aada, xamoo ko. Ardo ban ardo ngay dox? Ah, ci biir ardo bi. Waaw, fil ardi égal à yaa ngi loolu égal à égal kaw fii di égal. Ñu ngi sant Yàlla baax, di gërëm ñëpp, di leen ndokkeel, di wax ne tey la àjjuma, tey la ñu tëj suñu kaamil bii, di xaar déwén. Ñett kay mooy ñun ay jaam Yàlla la. Àjjuma mooy sur ba nas. Tey àjjuma la, muy ñu fi taxaw. Seetaan ko gis bis àjjuma lu tax?
Naaziru Cheikh.
Kon dimanche lan la? Ngeen sama nangam bi altine la, talaata nag, àllarba nag, alxames, ñaata nga am? Léegi ku gis seetaan àjjuma nag noo ko gis? Samedi repos. Samedi repos. Léegi nag dafa am loo xam ne dafa nekk ñaari maqaama yu ñu boole ci benn maqaama, comme ni ñu tuddee woon laahul ak naasu. Boo dee siru lu xàqalu ngay jël xal bu nas nga am juróom. Léegi nag ki leen yeew nag mooy yaram, mooy yomal ci wax. Léegi nag luy xàqalu ca arab, xàqalu mooy firi buum, yaram nag mooy buum. Bu ñu ko bëggee nëbb ko xàqalu bi koy fekk ko yaram. Dégg nga li ma waxul? Yaram mooy xàqalu, mooy yow dégg, yow gis, yow ruu, yow xàqalu, yow nafs, yow lépp. Moo ne da nga daan nar yëpp ci biir. Loolu moo tudd xàqalu. Al xàqalu muy buum, mooy kiy takk ki yeew. Moo tax laxab, laxab, xam nga fas boo ko takk, boo ko soo ko takkee fas da ngay def laxab. Xam si léegi xoolal, nit tamit dañ koy laab. Loolu moom, loolu moo tax soo bëggee dugg ci kamb, day koy laab ne lii kamb la, nga taxaw ci ginnaaw. Léegi ana laab yow? Laab nit am na laab. Moo tax boo bëggee fekk dëkk nekk ba toogoon rek li day def bu ko laal, laab bi la fekk taxawal ko, xam nga taxaw ne lii doy na. Laab boobu moom doy na waar de. Yaram sax am na laab, nit sax am na laab, nekk ko yu am na laab.
Ni nga amee laab saay na noonu war na la amee laab ci baatin. Laab ci baatin soo ko amee maasaala maa naqas doo yokk doo wàññi. Laabu baatin boo ko yoree doo yokk doo wàññi moom Yàlla. Danse da koy xam, danse bi ci kanam ngay xam lan la. Soo wàññee lu danse, soo yokkee lu danse. Yaa dégg nga wax bi? Laabu baatin soo ko yoree mooy tamit soo yàqee peel luy danse, soo yàqee wàññi peel luy danse. Ñaari tànk ak ñaar loxo ak bopp du caaxaan. Bi am juróom, bi am juróom, bi am juróom, bi am juróom du caaxaan. Dundu dégg gis kàddu du caaxaan. Am na ku leen tëbb. Ñaar loxo ñaari tànk du caaxaan, am ku leen tëbb. Sàkkal ñaari unsi ak puppur am ku leen tëbb. Siru ba nas am ku leen tëbb. Kon xaqaay ko ruu, xaqaay ko yaram, xaqaay ko xol, xaqaay ko nas. Nan ci biir uy bàyyi rek wala ci ay alquran bu yokk bu wàññi. Maa saara maa naqas. Fa Ahmadu baabullaahi wal xasu naxu wa balaqana tansilan maa shaada maa naqas. Moo tax julli, julli rek la, juróom julli rek la, julli, julli rek la, waaye léeg-léeg nga wàññi waat maa nga yokk. Léegi nag julli ngi nii moom, su fekkee da ngaa wàññi julli gi, da ngay sujjóot xabla.
Salaam.
Yoo ko yokkee ngay sujjóot baada.
Salaam.
Soo bokkee, soo yokk waree yokk a wàññi la.
Qabla salaam.
Allahu akbar. Ay bi xaq nag. Bii moom sariya xam ngeen koy ñëpp. Waaye bi xaq bi nag. Xaq bi boo yokkee, ana fa sujjóot. Soo wàññee, fa sujjóot. Soo boo yokk a wàññi fa sujjóot encore. Fii am na xaq bi, am na xaq. Am na koo xam ne xamul xaqaay ba pare benn fan la fanaan ba pare ot ne moo kër ba bàyyi. Yokk na wàññi. Ba pare woote nag. Yokk na wàññi. Sujjóot rek. Waaw, waaw, loolu la, fa lay sujjóot moom. Moom, su ragalee Yàlla, ne wuti xamil as rek. Ne ko maa ngi jégalu. Kooku rek moo mën a jégal. Ku dul moom mënu ko jégal. Fu ma làqatu woon du, billaahi du doro. Na la ko fa neex, waaye doro mukk. Na la ko ci ku la neex, waaye doro. Doro mukk. Moo tax ñoom muy bëri. Maa la wax. Am na ko na fanaam, fanaam sax yëgul moom far. Moom wàññi na bu yàgg moom. Fanaam sax yëgul moom. D'accord ngeen. Am na ko fanaam sax yëgul moom. Am na ko xam ne moom dafa pii ba witu dafa yokk xadara pii bi. Mu gën demaat. Te xadaratul xaqi la. Julli waxtu yi juróom la. Yàlla ak malaaka yi juróom lañ. Ulul azmi rusul juróom la. Ponk islam yi juróom la. Xaw fardu xamsi yi juróom la. Saytu sal Mustafa waafa juróom la. Xaarit naa biha juróom la. Wa fati xadim juróom la. Kasaaka ne la xams wa xams xaafisa li xamsin wa xamsin moo tax juróom. Bu kenn romb juróom. Bu kenn romb juróom. Ñu lay bàyyi Isra bi nag wal Miiraaj, lu ko yem mën a julli. Julli ba jar Isra wal Miiraaj moom. Isra bi. Waaw. Kay. Takbiratul ihram ngay def. Am nga pied boo taxaw. Roko am nga pied boo taxaw. Rafu mi roko nga pied boo taxaw. Sujjóot bu njëkk bi nga toog. Xalaat xaq ñëw. D'accord. Dana benn sujjóot ak benn taslim. Loolu moo tax Isa ak Mahdi di ñëwaat ci fii. Juróom-ñaari asamaan la. Julli. Asamaan bi yóbbu, asamaan juróom-ñaar, suuf juróom-ñaar, géej juróom-ñaar. Nga rek dugg àjjana. Àjjana yi bu di safara, bu di àjjana yi, bu di safara yi sept la. Mooy soo réeree loolu. Bu di àjjana yi huit la, soo xamee ñii rek dugg. Julli, boo ci lu baaxee, lépp baax. Ay, bi yàqu lépp yàqu. D'accord ngeen. Julli su baaxee lépp baax, bu yàqu lépp yàqu. Te boo toogee.
Taxaw julli benn sujjóot la, benn sujjóot mooy julli. Ñaare bi sant Yàlla la. Malaaka yi ñoo ñëw rek xool Iblis mu taxaw rek, ñu sant Yàlla. Ay cosaan julli benn sujjóot, cosaan bi Yàlla mooy cosaan bi lépp. Moo tax boo leen defee nii waawal ba naasu toog di taye, yaa ngi si attahiyaatu lillaahi yooyu sax nga bëri taxaw, zakiyaatu lillaahi tijaani tayyiba salaatu lillaahi barhama gas. Assalaamu aleykum. Assalaamu aleyka ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi. Assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihiin. Ñi nga romb yëpp ngeen di wax assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihiin. Ñi nga romb yëpp nga dugg leen ci biir alayhi salaam. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Lii nga wax sama bool bi sama assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi. Assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihiin. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Dëgg dëgg Yàlla yéen tamit Yàlla may xadaraat yéen tamit gis waaw julli waaw boo taxawee xaw laaw jabarut malakut sujjóot ba toog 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 ni di taaya fii mooy xadaraat toog ba suuf ñi xaar mooy bilaay suuf taxaw nga jël ñetti suuf mooy asalaamaaleykum. Waaw nga jël na gaa yi ne leen nag assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihiin sax julli rafet na. Ndeysaan ndeysaan, julli am na ay secret yu bari. Julli am na secret yu bari. Xam nga julli bi nga rokkee na ne allahu akbar, allahu akbar, subhanallah, la ilaha illallah, subhanallah, Yàlla sant Yàlla fa xam sa xam la ilaha illallah, allahu akbar, Yàlla rek fi ne. Ala ko loolu fi ala ma Yàlla rek fi ne. Allahu akbar, allahu allahu akbar, loolu allah ñaata arab la? Akbar ñaata arab la? Kon kii julli ak kii julli benn dimbali moo tax mu ne allahu akbar. Xaqaay ñu wàcc ci waaja rek mu si allahu akbar. Ah, allahu allahu mi ak bu yaa mag wul kullu mooy allahu. Moo tax kaana rek mooy liif fatana moo mooy lam la asamaan su mooy lam la asakar mooy jaww. Dundu liif la ma fiir ci tubaab bay xool rek. Soo ko defee kon ñu ngi sant Yàlla baax di leen nuyu. Tey dañoo ñëw pour tëj suñ kaamil, moo tax waxtaan bi demee nii. Waaye nag ñu ngi firi benn aaya rek gannaaw bu sama doom waxee ba pare yàkkamtuwuñ te ñu muñ fan ba minuit ñu ngi fi. Bu kenn daw nag, bu kenn daw am ma arrière. Xool ma xale yi, yëguma sax ay xale ngeen socc laa def ba minuit maa ngi toog ak yéen incha Allah rabbi du ma sa jëng. Kon ñu ngi sant Yàlla di leen nuyu, di leen ndokkeel, di am mbégte ak kontaan ci xale bi toujours. Xale bu naqari bi dégg gis nga xale soo koy weddi soxla ne tàng rek wallaay set da nga gën waxaat lu ñaaw ak ñu waxaat nga waxaat lu ñaaw nga ñu waxaat nga waxaat lu ñaaw ba da nga dem ba dee ca wax soxla di fekk mukk laa nga mbër muy bëre di daan ngay ree ak a neex. Waaye soxla mbër muy bëre daan da ngay nar rek bu ko soo laa nga moom rek. Xadara bi kenn ku Yàlla bi dem ci yow jàmm da ko weddi. Waaye nga gën ci mag Yàlla subhanahu wa taala, képp ku Yàlla dama ci yow jàmm xadara moom du ko weddi. Day wóor ne li ngay dégg nii billaahi xamoo ko. Léegi am na ñu jëm a sos nag xaqal asal bu lay xalaat am na ñu ko sos léegi te musuñu ko am nu muy lekk laaf am na bàyyi odoo de ba ko asal ne laay bàyyi ba mu nga dëkk Rosso, bàyyi xam-xam boobu mu nga dëkk Rosso odoo de ba ko asal ne laay ku ne jox ko li moom rek.
maandu. Loolu mooy ak maandu bi. Ndeysaan, man gërëm naa Cheikh Ibrahim. Gaa yi ngi def ay live di inkaar adara bi te yëguñ ne bàyyi moo digal adara bi mu ngi ñëw. Ma jàngale benn woy tam jeex, mooy raaytu rasulullahi. Danaa ko gaa yi lii wuy bi xam raaytu rasulullahi. Kon yonent bi bàyyi mooy déew guddi bu dee Ibrahima daagee faatu xay na li rahmati bihi ci moom yaxtadi man dalla imaamul qaf man dalla yaxtadi man dalla imaamul qaf daldi bi yawman wa ñetti yow yi lan la ak ba nga jeexoon. Ñetti yow yi bàyyi jeexal la ak ba nga jeexoon bu njëkk ba lan la. Te bu ñetti yi jeexee ndax bàyyi fale mu ne déedéet. Wa maa huwa illaa wa nabiyyi bihaa yusri. Bàyyi foo jëm mu ne ilaa hadaraatin, wala mu ne ilaa hadratin, ilaa hadaraatin, ci xadara yoo xam ne laa mubisriha bi shay'in wala amrin bi sha'rin wala sukr. Du ma Samba, du ma Demba, du ma ko wax, dama koy wax man may cocc laa jël, man diw ma cocc juy gaa yi juy waa man ci cocc laa def seen wala sukr. Kon nañ seetlu lan xadara yooyu bàyyi wax lan la. Kon benn xadara de xadara la jëm. Moo tax bi bàyyi jógee fii kaw bi day yónni Yàlla Muhammad ila laa jëm ci Yàlla. Loolu ngay wax rek. Jihaara laqiitul Mustafa ilallaahi ñu ne ko lan jalilan jamilan kaamilan mubashiran lii lépp daf ko mën a xam ne xuruji lii xanaa bi caaxaan la. Jihaaran laqiitul Mustafa bi xuruji jihaaran jahran jiite naas laa jóg daje jiite moom Cheikh Ibrahim maa ngi dem ci Yàlla. Waaye nag rujaxi mel noona li ahmad naas ilal mali ahla fay ko mor ji kalimatu sirri li kulli yuwati ñu toll xuruji wa man taxallaqa bil amri mahabbata yanal sami arji mahbatu wuti wa unsi wa nuti wa tahi bari furuji. Waaw, moom de ma ne moom kay néeg boo dem du ne maqaam la, kër boo dem it du loolu la kër boo am. Xam nga li gën a léegi li tax ñu war noppal, yonent bi dafa dem Isra wala Mi'raaj, dem wër àjjana bay ñibbi wër safara, nee na safara ay jigéen rek fa ne. Yonent bi nee na safara gisu fa benn góor, ñëpp jigéen lañ. Àjjana yi gisu fa benn jigéen. Waaw, ñu góor la. Waaw, waaye nag ba ma jigéen ñee xool de, yéen yéen benn yoon yaa ngi may képp yéen yéen bokk benn askan. Dégg nga, yonent mu ne mu dem bay ñibbi ji benn malaaka daje moom nag: yaa Rasulullah, yow dugg ci àjjana bii de. Mais ko laa miftaaxu laa, man xawma caabi ko miftaaxu boobu bis la rek. Waaw, gaa yi néeg boo xam ne ubbi ko bis la koy ubbi ba néeg lii dañ noppalu. Néeg boo xam ne boo koy dugg caabi yi koy ubbi mooy bis la rek, ba néeg la miftaaxu bis la rek. Yéen sama ne falama danaytu in fatax xob da ubbi ma dugg ci biir. Ba may dugg na xool rek fekk ma xool ma yëntu na mu ne nii la rafet na, mu ne nii la rafet xubu bi. Mu ne ma xool xubu bi, ma gis na fa ma xool koñ bi ak koñ bee ak koñ bi, mu ñeenti koñ. Xaa lii man na nekk naa xaaya. Ah, mu ne ma xool te arab yéen jàngat arab yi, bu ngeen jàngee bis naa ngeen ne boole ngeen ne xaw ma lan mu daaf, xaw ma lan. Ngeen ne dégg mu daaf xaalaw du dëgg. Du dëgg, waaye du dëgg, du dëgg. Waaye man nag laay wax ko dëgg rek. Ci asalaat ngay wax ca ba ci asalaat Waaye ci awaat da nga taxal maa doon dem te xub bi moo koy indi, xub bi néeg bi moo koy indi. Yéen mu ne dafa xool koñ bii mu ne bisimi, koñ bee def allahu, bee def rahmaan bi rahim, kon taxal ne mu ne mii bisimi di génnee anhaaru min maa'in, asaxeeru allahu nga di génne anhaaru min labani, mii ma rahmaan anhaaru min xamri, mii ma rahim anhaaru min asali. Wala fee mi ko sama léegi nag mu ne ko waaye man de xam naa fu ñu jëm, ay ay tëju. Ah waaw, ay tëju. Mu ne man de xam naa fu ñu jëm, xam naa fu ñu jëm. Waaw, fañ jëm laa xam. Waaw, fañ jëm kaw sa leen jëm, kaw sa leen jëm, waaye fa mu jógee laa xamul nag. Déglu maa de sewnde yii xam naa fu ñu jëm, waaye fu mu jógee loolu nag xaalis baa ngi foofu. Ñu ne moo ko defoon xaalis boobu, xaalis bu neex la. Gis naa Rahmaan rahim, waaw, dafa neex ci lépp, nañ ko bàyyi foofu. Léegi nag luy bis bi, luy allahu, luy rahman, luy rahim. Bis bi nit ku baax muy bis bi, nit ku baax mooy allah, nit ku baax mooy rahman, nit ku baax mooy rahim, nit ku baax mooy alhamdulilah. Jeex na. Xale alhamdu mutlaqan lisaani baari suma salaamun ala muxtaar bashiril markasil shirri majmahil xaqiqa bi muqadarasin xam ne ñëpp dañu zaareel ndokkeel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf Cheikh Ibrahim. Sama doomu jàngal ko léegi ma fàtte Ibnu Tijaani, Ibnu Tijaani ñooy ndokkeel. Ndeysaan, doom ñu baax nga, dañu sala nga am ci yow yaakaar bu baax, góorgóorlu, waaw, góorgóorlu baax, am nañ ci yow yaakaar bu baax. Ñu lay ndokkeel, di la ndokkeel bu baax, di la am courage bu baax, góorgóorlu. Xale bu ndaw nga jàngal, jàngal xadis yi ma wax léegi, mokkal ko. Waaw, ci ñi ma ko sax ci nga bokk, mokkal ko. Waaw, wax naa ko kamal keroog, xadis bi mokkal leen ko, xadis bi doy waar la. Isra mboole umar bi dox yëpp mu ci xadis bi, peut-être ah umar bi dox kenn du koy mboole umar bi dox tuuti umar mu ci muy benn xadis te boo demee ba ci kanam xadis ba ne bisaab ba fa nekk te bokkuñ xadis la, bokkuñ, waaye ñoo jege wante te loolu lépp mu ci Kaasiful Albaas, Kaashiful Albaas. Kon Ibnu Tijaan ñu leen ndokkeel, ñu ne ñaan Yàlla jàmm asalaam, yaa Yàlla defal jàmm, Yàlla Yàlla aar la, Yàlla may la fan, may la wér, may la teraanga, yokk sa maqam, yokk sa lijaaba, yokk sa martaba, fan wu gudd, xalifa bi gërëm, xel bu dal, xol bu dal, sër bu wér, dund bu tey, dund bu set, dund bu neex. Yàlla Yàlla xol ba téer maanaam dem ko teg saa yoo baax mosal ci wàllu mosal baax moom ñu leen ziar. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf sang Barhaamu Njaay, sang bi jërëjëfati. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعظيم بنظرة تأتي لنا بظفر. أول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nuyu aalamu Yàlla bi yëpp, di sant Yàlla beneen yoon si niñ ko baaxoo di waxee si doon giñ doon ndongal Mawlana Sang Barham. Sang Njaay tiitaroo kenn, ñun ñoo koy tiitaroo, ngéejuwul kenn, ñun ñoo koy ngéejoo, ndax xam ne li ñuy jëlee si moom mooy lan. Sang bi ñu ngi leen ndokkale ci beneen yoon.
Si làmmiñu mboolem taalib yëpp, dem nañ ne ku nekk loolu la bëgg wax. Ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér. Sang bi, ñun ñëpp ñu ngi rafetlu say leeral, te li ngay jàngale mu ngi dugg, li ngay jàngale mu ngi dugg, li ngay jàngale mu ngi jeexital ci xol yi te mu ngi feeñ ci jikko yi. Ñu ngi lay si ñaanal Yàlla bu baax. Di wax rek li Ibnu Ataala waxoon: man uzina lahu fi taabiri fuhimat fi masaami alxalqi ibaratuhu wa juliyat ladayhim isharatuhu. Nee na liy tegtale ne nit ki mooy borom jamono, moom la Yàlla jox ndigal bi, moo yore ndigal bi. Mu ne kooku heure bu waxee rek nit ñi dañuy dégg li muy wax, te lépp lu mu junj rek day leer naññ si nit ñi. Walilahi alhamdu, lépp lu sang bi junj rek jaam Yàlla gis neen ko. Ba loolu sax day dem ba bëgg a leeral, nga gis gaa yi di ko bëgg a freiné pour wane ne ñun dégg neen kanaa ñeneen ñi nga bëgg a may. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax, di sant Yàlla si loolu. Di wax ne ñi ngi daaneewoon démb ci al yawma uhilla lakum at-tayyibaat. Tey dagana lef neen leen, dagana lef neen ñeel leen, wala boog dagana lef na ñeel leen, wala daganal naa boog ñeel leen tayyibaat. Ngeen baal ma, mboolem woy tey yëpp daganal naa leen ko ci yéen. Sa jaane tayyibaat mooy lan? Ñu ne mooy li neexi, te loolu la gaa yi wax, mooy li neexi ci ñam yi. Saa yoo ne bu dee loolu la, indiwaat leen mbaam xuux. Kon mbaam xuux buñ ko jëlee saaf ko ba rafet, nee na mosuma ko nag, waaye ku ko xool xam ne si tayyibaat yi la bokk. Bu dee saa yi rek leen bëgg a firi aaya bi. Kon nee na tayyibaat yi mbaam xuux lay dugg, waaye mu ne tayyibaat dëgg mooy maqaamaat yi. Kon al yawma uhilla lakum tayyibaat mooy daganal leen yonent Yàlla Muhammad, daganal leen ko si yéen. Waaye Cheikhu Tidiane yi noonu, waaye Mawlana Cheikh Ibrahim moom. Kon lii mooy li nga xamante ni moom ngay wax rek laal mbir mi dëkk. Lii moo dagan si ñëpp. Kuy wut lii nga war a wut, ku wutul lii bàyyi nga li waroon wut. Mu jàngale foofu ne Yàlla bu waxee loolu ba pare ne seen ñam yéen dagan na si yéeféer yi, waaye taxawul ladina utul kitaaba itam, ñi nga xam ne dañ leen jox téere bi mooy chrétien yi ak yahuud yi, ñoom itam seen ñam xillun lakum, dagan na si yéen. Luy loolu? Sang bi nee na fekkente ne da nga bëgg a jël zaahir bi noonu rek ne ñoom seen ren bi ak seen yooyu dagan na si ñun, mu ne ñoom moom xamuñ bismillaahi rahmaani rahiim, te lépp lu ñuy ren di boobu yow da ngay tudd Yàlla. Mu ne ñoom duñu wax bismillaahi rahmaani rahiim. Te beneen bi itam xataa seen ñamu zaahir yi, mu ne mun neen si def geru su mbaam. Kon foofu boo fa duggee, mu ne da nga fay am problème. Kon yéen jullit ñi, seen ñam dagan na si ñoom. Mu ne charia bii jullit yor, alquran bii, diine ji dagan na si ñoom, waaye ñoom seen ñam nan lay daganee si ñun jullit yi? Mu ne bul laal seen yu yàq ya, da ngay jëli yonent Yàlla Ibrahim soo ma jësee seen ñam bi mooy yonent Yàlla Ibrahim dagan na si ñun. Bëttal mboolem yu yàqam yi nga dem jëli yahuud ya, seen ñam bu dagan bi mooy lan? Mooy yonent Yàlla Musaa dagan na si ñun. Ana ban jullit moom mooy weddi yonent Yàlla Musaa? Naka noonu yonent Yàlla Iisaa dagan na si ñun. Xam nga ne kii bët bi muy gis bëtu sharia mënu koo gis, jàngale téere yi lii mënuñ koo gis, te lii kenn mënu si dara. Nii la wéree, nii la daganee. Mu jàngale itam, xam naa am na yu bëri danañ ko xaw a tëb ndaxte heure bi dafa xaw a dem, donc nag force ñu indi yu bëri ndaxte sang bi li mu leeral dafa bëri. Mu jàngale itam foofu si ne képp koo xamante ni jullit nga, boo yëgee boo yëgu, Cheikhu Tidiane dagan na si yow, ñam la bu dagan si yow. Nee na Cheikhu Tidiane ñam la bu dagan si yow, te ku ko weddi sa fay mooy safara. Ku weddi Cheikhu Tidiane Loolu sang Njaay bi nga ko waxee, boo ko déggee dana waaw, nan la ñuy wax ne ku mel ni Cheikh Tidiane dugg safara? Cheikh Tidiane dafa wax ne aqulu lahum kama qiila fi Ali ibn Abi Talib. Maa ngi leen di wax comme li Yonent bi dalee woon si Ali, waaye Ali ibn Abi Talib mu ne woo qasimu naar, Ali cëru safara la. Wa man ahabbanaa, ku ñu bëgg dee si mbëggeel ga, yuqaalu lahu, des na ko udxulul janna, dugal aljana. Waaye wa man abxadanaa, ku ñu bañ, wa maata ala zalika, dee si bañ ga, yuqaalu lahu udxulin naar. Lu tax? Yonent Yàlla Muhammad moo wax ne law ijtama'a naasu ala hubbi aliyin lama xalaqa Allahu naar. Nit ñi buñ dajoon si bëgg Seydina Ali, Yàlla du am soxla di bind safara. Kon maqaam boobu nga xam ne mooy maqaam Ali, nga xam ne Yonent bi nee na wal wilaayatu min ba'di li Ali, wilaaya sama ginnaaw kan la ñeel? Mooy Ali. Ali boobu nag, boo yëgee boo yëgul, mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Naka noonu mu jëlaat téere yi, muy Zabuur, Tawraat, Injil. Saa ngi dafa jëlaat téere yi encore séddale ko ci ay maxaam. Jël Zabuur yéegal ko nubuwa, jël Tawraat yéegal ko, jël Injil. Loolu yëpp miin leen ko. Waaye li gën a yéeme, ñetti téere yëpp tey mu ngi si kër Baay, te Baay ko waxal boppam Zabuur yi wa Tawraat yi. Baay am na Zabuur, am na Tawraat. Wa zalika lam yazal sàkk ne loolu mooy Injil, Mariul Imaam Haashimi muntahal amal, loolu mooy Alquran. Kon maxtuub yëpp am nañ benn téere bu moom. Mëccoo bi nga xamante ni ñoom fanaaw benn jas bu rek la am, am na benn téere bu ñu am. Ñi nga xam ne am nañ xaqaay weddi na suba, am nañ téere bu ñu am. Te loolu kenn ku nekk leer na si yow ci ñi nga xamante ni ñooy àndandoori Mawlana Sang Ibrahima Ndiaye. Kon séddale na ñetti téere yi ci diggante gaa yooyu noonu. Ba léegi mu ne Moussa, lu tax ñu tuddee ko Moussa? Ndax gaa yi ne Moussa biñ koy for, bi ko yaayam sànni si géej gi, ñu ngi ko foree ci diggante garab ak ndox. Ci loxo suryaaniya, mu mooy maaw, saa mooy sajara. Mu ne léegi kon Moussa mooy doomi ndox ak garab. Sang Ndiaye nag nee na Moussa soriwul. Moussa moomu mu ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Nga naan kii daa bëgg bàyyi rek moo waree ko bàyyi, waaye bàyyi waxu ko. Bàyyi ne wu dukka tur yi sama fasirtu Moussa, man bàyyi mujj naa di Moussa boo wax saafaan yi. Kon sang Ndiaye li mu wax, bàyyi waxal na ko boppam, nee na moom mooy Moussa. Naka noonu sang bi ci njàngaleem mu wane ne tarixa tijaan dafa am li ñuy wax laazim, te laazim bi ci tarixa tijaan nee na bu dee si zaahir la mun war waruñ ko tuddee laazim. Ay nee na laazim nu mu tudd, ñu ne mooy takkoo. Mu ne waaw, li ngay def suba bàyyi ba takkusaan nga defaat, est-ce que loolu laazim la? Loo xam ne boo ko defee suba gi da ngay bàyyi ba takkusaan nga defaat ko, sañ naa nee na loolu du laazim. Laazim jaam bi du ko am mukk lu dul dafa def nisbat xaqi. Boo amee nisbat bu wér, nga xam kan mooy naasi laazim, boobaa da nga xam ne kooku moom du taxul ko yow si laxsa. Dëgg la nag, yàgg na foofu, leeral na si lu bari, waaye si gàttal loolu luñ miin la si xadara bi. Laazim bi nga xam moom ñaar yee boo leen boole fi nga la boole fii ngi lay nekkee laazim, kii moom dootu tàqale ko yow. Kooku nag ko bëgg a xam da ngay fexe jokkoo sa yaay. Waaye bu dee laazim zaahir bii la moom, boo defee ngoon ba suba diggante bi am na tàqale ko, du laazim. Mu dëggal li Seexu Tijaan wax ne izaa sami'tum anni shay'an fazinuhu bi miizaani sharia famaa waafaqa faxuzuuhu wa maa xaalafa fatrukuuhu. Sangi nee na Cheikh li mu wax dafa leer, daf ne lépp lu ngeen dégg si man, peese leen ko si balaasu sariya, su dëppoo jël leen, waaye su wuutee seen dégg-dégg yéen, waxul ngeen sànni ko de, teg leen ko fa, teg leen ko fa ba borom ñëw, bu ñëwee moom dana ko leeral. Te loolu gis neen ko si la leeral jigéen li Cheikh wax ne ku jël suma wir doy doo daa ziyaare beneen wëli bu dul Tijaan. Mu ñëw indi ko jàngale ko ci jigéen joo xamante ni amagut borom kër, góor bu neex mun nañu, waaye bu ñu xasee ba alxayri ko Boobaa góor ñëpp xaram neen la ba mu des sa jëkkër. Te loolu alaa kulli haal ku ñaan ku ne da nga gis ne li sang jaar mooy dëgg. Naka noonu mu jàngale itam ne tarixa tijaan moom la Moussa doon wuti ci Xudar. Loolu mu wax nag Baay Ñas wax na ko, dëgg la, bu ñu demee si tafsir mbind bi indiwu ko fa, waaye Baay wax na ko si tafsiram. Te sax yaay ne na boo bàyyi loolu yëpp, Xudar lan la? Du waliyu. Moussa yonentu la jëm si Xudar, Xudar lan la? Waliyu. Mu ne kan mooy xamul wilaaya? Kon Xudar boobu ñuy wax mazhar la min mazaahiri Cheikh Tidiane. Kon Cheikh Tidiane la wu ci moom. Mu jàngale nag dawru bi nga xamante ni Xudar jaar na fa ak Moussa si noonu biñ yéegee gaal gi. Mu ne loolu mooy yow mi jël tariqa Tijaan mooy bi nga naan auzu billahi mina shaytaani rajiim. Dégg nga wax ji, ñu mu bëtt gaal gi. Mu ne wax bi ñu doon waxante kon mooy auzu billahi mina shaytaani rajiim. Dëgg la. Léegi mu yéeg si gaal gi. Gaal gi mooy lan? Faatihatul kitaab. Bënn gaal gi mooy istixfaar. Ray xale bi mooy salaatu ala nabi wa salaatul faatihi. Yëkkati niir mooy laa ilaaha illallaah, waaye kënz ba nekk sa ron nag mooy jawharatul kamaal. Jawharatu mooy or lu nekkoon si ron, kon jawharatul kamaal. Loolu yëpp jaar fi jàngale ko pour rek dëggal li Baay wax. Saa yi li Baay wax rek lay ñëw tàmbali gën a gas pour mu dëggal foofu itam. Ay am na yu bëri lu Baay wax foofu ci wàll àndu Xudar ak Moussa, waaye comme waxtu yi day xaw a xoj moo tax. Ba léegi sax ñu ñëwaat jàngale si wàll li Yàlla wax ne na ngeen takk ahlul kitaab, waaye loolu yëpp nag bu amee na ngeen joxe can. May na leen ngeen takk muxsanaat yi ci mu'min ak muxsanaat yi ci ahlul kitaab, waaye nag fekk ngeen joxe can. Loolu yëpp ci tënk, waaye nag aay nañ leen ngeen di jàpp ak ñoom di ay farantoog yooyu, ay coro. Loolu sang bi wax ne mooy taalibe buy jéem a dem ànd ak keneen koo xam ne bokkut ak moom naan waay di xarit koog moom. Loolu ku koy def ku ne yaa ngay njaalo, ndax benn dañ fa dégg lu la naqari te wala nga koy jéem a mosal si affaire bi, da nga jéem a mosal si xaqaay xam-xam Yàlla bi. Loolu yëpp nag am nañu koy def ngir bëgg dara, waaye loolu ku koy def ku ne yaa ngi si njaalo. Kon ànd loolu jar na tànn. Moo la Yonent bi ne na almaru ala diini xalilihi falyanzur ahadukum man yuxaalil. Yonent bi ne la diin nit ku nekk mu ngi si diina, mu ngi si jikkooy àndandoo, kenn ku nekk nag xool kan lay def xarit. Bàyyi ne wal maru ala diini xalilihi alhamim in saalihun fa saalihun wa in bahim fa bahim. Ba léegi nit ku nekk mu ngi si diine yi àndandooram, bu sa àndandoor bi baaxee ku baax nga, bu ma nekk woon. Te Cheikh Tidiane dafa am benn taalibe bu ñu wax Abdourahman, dafa mosoon a dem toog si benn jataay, gaa yi di jëw Cheikh Tidiane, waxul jógul, mu toog di muñ muñ lu ma yàgg mu këf nelaw. Fi mu këfee nelaw noonu rek la génn Cheikh Tidiane ñëw ne ko coppet, yëkkati ko ba si kaw rek bàyyi ko mu netteerlu. Bi mu netteerlu rek tiit na. Bi mu jógee noonu nag si la santi benn ndigg lu métti, ndigg lu métti loolu moo ko yóbbu laa bi si. Wala Cheikh ne na ànd ak ñuy weddi summun yasri li saahibi, ànd ak ñi nga xam ne dañuy inkaar tooke la boo xam ne day royaat. Kon àndandoo dana jëriñ, waaye dana lor. Moo tax Baay waxaat ne fa suhbatu man laysa lahu taalluqul qalbi bi cheikh fi saa'iri anfaasihi, ànd ak koo xam ne rek xolam ajuwul ci sëriñ bi ci mboolem nokki bi taqtoon muriida day dagg taalibe nooy rek yéegal wàccee rek muraqaba bayna anfaas boobu teewlu wut sëriñ bi ci li muy def ba mu jural ko ragal Yàlla, ba mu jural ko aadaabu suluk. Kooku toog ak moom rek yow noonu nga taalib la yooyu da lay dagg si xadara Yàlla aw tax moom wala da koy gàllankoor anil husul ba du am li mu waroon a am ci xadara Yàlla. Kon loolu lépp luñ ciy dégg mooy li may wax fal xayru kulluhu fil xultati wa luqma wa sharru kulluhu fil xulta wa luqma.
Jàngale na ne am na ñuy tooñ Cheikhu Tidiane yi ba di ko nirule naan yahud la. Mu ne weddi naa leen. Bu doon dem na ba nekk yahud la, yahud bu baax ba leen mooy bi nekk hidaaya, ndax képp kuy gindee ku Cheikh mu lay gindi. Foofu nag am na yeneen yu fa dugal, waaye nit tarxiisee si loolu mën na kii, mën na yomb lool, te moom jublu si dara lu dul rek yéegal garaatu Cheikhu Tidiane. Naka noonu mu jàngale ne tarixa yëpp benn tarixa rek moo valable te moo wér fa Yàlla. Loolu moom képp ku nekk fii ci xadara bi miin nga ko si Mawlana Sëñ Ibrahima. Mu nekk njàngale moo xamante ni dafa dëppoog li Baay jàngale, ndax Baay Ñas moo waxal boppam ne waqad zahara li kulli man nawwara Allahu basiratahu nasbu tariqihi li jamii turuq. Baay nee na feeñ na dang ci képp koo xam ne Yàlla wuññi na sa bëti xol, feeñ na ci yow. Lan moo feeñ ci yow? Mu ne nasbu tariqihi li jamii turuq, mu ne folli gi tariqa Tijaan folli mboolem tariqa yi. Wa kawnuhu aaxiru man jaa bi tariqati. Baay nee na ak nekk gi Cheikh Tidiane nekk koo xamante ni moom mu njëkk indi tariqa. Baay nee na Cheikh moom mu njëkk indi tariqa. Lu tax? Mu ne li annahu maa ra'aynaa ba'dahu, ndax li am ba am mooy gisuñu ci gannaaw Cheikh man ataa bi tariqatin koo xam ne indi na tariqa. Bàyyi ne li la wax, bàyyi ne na gannaaw Cheikh Tidiane gisuñu ku fi indi beneen tariqa. Moo tax kuy maslaa naan ñëpp a yëpp weddi nga Cheikh Tidiane, ndax Cheikh Tidiane na tariquna sama yoon wi dafa ñëw pour folli mboolem tariqa yi. Da ka wa tatluha day yàq yëpp te wala tadxulu tariqin, benn tariqa du dugg suma tariqa. Foo ko jeg-jegee indi ñu ne la acca yóbbul. Kon bàyyi ne gisuñ ko indi tariqa si gannaaw Cheikh Tidiane, tariqa boo xam ne intafa annaasu bihaa, nit ñi jëriñu leen si tariqa ba intifaan xaqiqiyan, jëriñu bu wér. Ñu ne ko bàyyi lan mooy jëriñu si tariqa? Mu ne wusuulu mooy yeggu man salaka bihaa ilallahi, mooy yeggu képp ku sóobu si tariqa boobu yegg si Yàlla. Gisuñ beneen tariqa boo xamante ni ñëw na gannaaw Cheikh Tidiane, nit mun say sóobu yegg si Yàlla. Ah, ñun de ñu yegg si Yàlla. Déglu bàyyi ne yegg Yàlla boo xam ne maa istiqaamati day ànd ak jub ak taamati ba aji mat. Ñeneen ñi ñee jéem a wax ne yegg nañ ñëpp ay tokkat yàmba leen, ay naan sàngara leen. Dégg nga loolu kay moom luñ teg bët la. Ñeneen ñi nekk di jéem a wax ne dañ yegg si Yàlla yëpp ay bandi leen, waaye nag yegg boo xam ne day ànd ak istiqaama. Te bàyyi ne xaqiqatul istiqaama albaqaawu, dëgg-dëgg istiqaama mooy nga des gannaaw ba nga jeexee. Kon kooku mën naa am fan waaye du am baqaawu. Bàyyi nag bëgg a tëj làmb ji, mu ne wa isan fekkee comme nii la ni ma ko jàngalee nii te lii la, kon kay lam takun amul tariqa du beneen tariqa gannaaw tariqa Cheikh. Bàyyi ne beneen tariqa amul gannaaw tariqa Cheikh. Ne ma ko bàyyi am na ñu koy wax de, mu ne wa in uduiyat, doonte am na ñu ko woote sax du dëgg. Loolu tamit bàyyi ne Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu cheikhu turuqi qablahu. Bàyyi ne Cheikhu Tidiane mooy sëriñu tariqa yi ko jiitu woon, ndax moo ko waxal boppam kullu suyuuxi axasu, sëriñ si yëpp ci man lañ jëlee min asri sahaba ila nafqi, la nga dalee jamono sahaba bañ war bu fuggee mboolem sëriñ bu mos a jaar maa la jox sa tariqa. Moo tax bàyyi ne cheikhu turuqi qablahu wa cheikhu tariqatihi, mooy sëriñu tariqa yi ko jiitu woon te mooy sëriñu tariqam, te wala tariqa ba'dahu, tariqa dootu ñëwati ginnaawam ila axiri dahri, dem ba mujj jamono. Moo tax léegi nag lii yëpp amee, Cheikh Tidiane ñëwaat wax ne kullu turuqi tadxulu fi tariqati imaam Shafi'i. Nee na tariqa yëpp dañuy mujj dugg ci tariqa imaam Shafi'i. Wax loolu ba pare ne illa tariqatuna, ba mu des suma yoon. Mu ne lu tax? Mu ne li annaha mustaqillatun bi nafsiha, sama tariqa bi dafa am liberté totale si boppam, mooy lekk waaye kenn du ko lekk. Léegi sang yaay ne lii fekkee dafa bëgg wax ne tariqa yëpp dañuy mujj dugg ci tariqa imam Shafi'i, te moom waxoon ne sama tariqa day ñëw folli tariqa yëpp, nan la ñu déggee lii moom? Est-ce que duñ ko bàyyi nii? Waaye sang yaay nee na tariqa, mu ne sharia sax tariqa shariatul islam, mboolem sharia yëpp ay amri bi taraiqi naasi kama nasaxal maa yi ashara'i'a kulla. Ni yonent Yàlla Muhammad foolee mboolem tarixa yi, noonu la Cheikh Tidiane di foolee, ni yonent bi foolee woon sariya yëpp. Sang bi ne na kon sariya yooyu mooy mboolem sariya yi danañ laf ci tarix imam Saasili. Imam Saasili li mu ci nam doo ko abal firi mooy yonent Yàlla Muhammad. Lii kenn mu ci dara. Léegi nag bu dul loolu rek, comparé ni Cheikh Tidiane ak bii. Sang bi ñëwaat jàngale nag ci jamono ji nit ñi ni ñuy fippoo gannaaw bi Yàlla araamalee jullit bu jigéen di sëyal yéeféer. Nga xam ne tey jamono ji ñu bëri ñu koy def, waaye am na itam si baati ku ñëw ba ci xadara Yàlla bii, xam-xam-xam bii, wëlbati bu demaat di jéem a ànd ak beneen muqaddam boo xam ne xamul sax xaqaay. Loolu mooy jigéenu jullit buy sëy yéeféer. Loolu bëri na de, loolu bëri na, te loolu daganul nag gaay, daganul, dafa xaram. Naka noonu mu jàngale ne yonent Yàlla Muusa ay yonent Yàlla Ibrahima ak Iisaa, gaa yëpp ñëwaat leen tey si islam. Te wax dëgg Yàlla, bu fekkee Yàlla dafa ne, Yàlla dafa jàngale ne sara'a lakum mina maa wasaa bihi, yoonal naa si diine gi la ma dénkoon Noox, waaye nag wala si awhaynaa ilayka ak li nga xam ne wax yu leen ko si yow yonent bi. Léegi déglu nag, wa maa wasaa bihi lañ dénkoon Ibrahima wa ak Musa wa déglu li leen Yàlla wax, def ne an dama ne aqimu diin, yéen ñëpp taxawal leen diin. Kon daf leen dox lamar boo xam ne ñoom ñett ñëpp la boole ne taxawal leen diine ji. Yonent Yàlla Muhammad moom Yàlla waxul ko aqimu, def na ko aqim wajhaka. Kon ñii aqimu diina, yonent bi taxaw na ko aqim wajhaka li diini. Kon diine ji pare na ko pare, mu ne ko aqim wajhaka li diini hanifan. Kon tey fan la ñuy dem fekk Moussa, Ibrahima, Insa, ñoom ñëpp dajee di taxawal diina, te ñoom ñëpp ay muslim leen, bàyyi na ñoom ñëpp ci islam leen nekkoon. Bàyyi na waqad saara fiina al muslimuuna, muslimuun yooyu ñoom ñëpp mu ñu leen si ñun. Moo tax Yàlla bàyyi na tamanna kalimullahi law kaana min ummati zaaka maqaaluhu wa in jaaru la Iisa. Kon Moussa nga xam ne day ñëw, Iisa day ñëw, te jàngoon leen ko fii rek. Bàyyi wax na inna mina awliyaa man yarisu maqaama Ibrahima wa man yarisu maqaama Moussa wa man yarisu maqaama Iisa. Ñii ñëpp dañuy ñëwaat, ay wëllu Yàlla la ñu doonaat tey, waaye tey ñu ngi ci biir kër baay. Léegi nag kon Moussa foofu la sang bi gënoon a yàgg jàngale fu lu bari. Moussa boobu moo njëkk a taxaw ne subhaanaka tubtu ilayk wa ana awwalul mu'minin. Kon Moussa mooy awwalul mu'minin. Te sang yaa jàngal borom iman mooy kan? Mooy Cheikh Tidiane. Xoolal nirale bu mu nirale Moussa ak Cheikh Tidiane, te dëggantaan noonu la demee. Yàlla jàngale ne yaa ayyuhal lazina aamanu laa takuunu kallaziina aazaw Moussa. Yéen gaa yi gëm, yéen gaa yi gëm lool, bu leen mel ni ñi nga xam ne ñoo loroon Moussa. Fa bara'ahu Llaahu mimmaa, Yàlla setal ko mimmaa qaalu, te lañ ko doon tuumaal. Te Moussa moom wa kaana inda Llaahi borom daraja la ko fa Yàlla. Moussa Yàlla moo waxoon bàyyi ne fa Ahmadu bayna al-aarifiina wajiih wa kaana inda Llaahi wajiihan. Bàyyi ne fa Ahmadu bayna al-aarifiina wajiihu. Kon ñee de réeru woon Moussa ba koy tuumaal naan Moussa dafa yoom, aadir la. Ñan ñoo ko tuumaal tey? Yàlla def na amoon waa wilaaya ci boppam ñoo naan Cheikhu Tidiane mënut a xam ne Yàlla, wootewut xam Yàlla. Saa yaa ne yoom dëgg mooy koo xam ne mënut a jur, te mun ku mënut a tarbiya ni mu yegg si Yàlla nga jur ko si maanaam da ngaa yoom. Kon Moussa lekk gaa yi doon tuumaal naan dafa yoom, Yàlla setal ko sa doj ba. Saa yaa ne kuy doj ba? Doj ba Moussa ñoo ànd ak gaa yi bi gaa yi daan sangu def groupe daf yaramu ne ndax loolu aramutoon seen charia. Moom dafa bëri woon kersa, day beru teg yére bi, jël xeer teg si kawam di sango rek, doj ba daw xeer kii ba yére ba. Mu naan ko xajaru sow bi, xajaru sow bi, doj bi jox ma sama yére, yow doj bi jox ma sama yére.
gaa yi xool na ah kii ka dara dalu. Kon xeer ba moo dindi kiiraay Moussa ba ñëpp xam ne Moussa góor la. Lii sax nga jàng ana doj bi nga xam ne moo muuri kiiraay ba ñëpp xam ne Moussa góor la. Ba mu ñëwee daf ne Cheikh Tidiane fa cheikhi fawqal wala subiya, sama sëriñ bi di Cheikh Tidiane moo tiim mboolem aarif. Kon ku ko war a ci tey doj bi dindi na kiiraay ba. Lii sama jaay ko leeral, lii sama jaay ko leeral. Léegi nag Cheikh Tidiane boobu tey nga xam ne mooy tolloog Moussa, gaa yëpp doon wax ne mënut a xam ne Yàlla, waxul xam Yàlla, waxul gis Yàlla, te loolu du taa bi ak doon benn bu ne. Den wax fu mu waxee jas bu den wax fu mu waxee gis Yàlla. Daan na ba naan waxal jazabaatun bi tajalli ta'ummuni fa taslubuni an kulli kulli wa jumlati, naan dufi'tu dafatan min hadrati fa saara awali axiri wa axiri awali wa juz'i kulli wa kulli juz'i fa sirtu ana huwa mu jëla man di Yàlla. Kon kii kuy dem ba koy tuumaal naan tariqa Cheikh amul xam Yàlla, tariqa Cheikh amul tarbiya, te Cheikh naan rabbaani la bi salaatan fa asana tarbiyati. Kon tuuma googu ñu doon tuumaal tariqa Cheikh, Sanga Ndiaye nee na doj bi dawoon a yére ba mooy yére bi moo mujj mooy bàyyi ni mu ñëwee muuri kiiraay jaam yi bañ xam ne Cheikh Tidiane rek moo nekk xaarif billah. Cheikh moom nag bi mu ñëwee moom itamit te mooy Moussa démb ma ñëw na, xam na ne am na beneen tërin bu des. Moo tax Cheikh naan wa hal lii bi jameel jamee billahi wuslatun wa qad talaat samsul wusul li qiblati. Waaw, léegi Cheikh ñëw ba pare naan wa hal lii, ndax dana ma ñeexal bi jameel jamee sa jamool jamee billahi sa Yàlla wuslatun, ndax man dinaa am place sa jamool jamoo. Sanga Ndiaye ne ko waaw, am na fi place tey de. Kon Cheikh Tidiane tey am na fi place, am na kum doon tey ci biir kër Baay. Kon moo tax Cheikh ne waqatala samsu wusuli bi xiblati, fenk na sax jant gi yegg fa sama kanam mu ngi nii, li ma bëgg dama koy am ba pare. Kon ñu jógee foofu, Alxuraan wax ne mën ngeen tàkkee ngeen ñëpp, waaye nag idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, fekkee jox ngeen leen seen can. Sang Njaay na lan mooy can ak kan moo am can? Can yombut de. Nee na yonent Yàlla moom moo am na can, moo tax ku ñëw pour jël islam bi ñu salabaati seede yi. Waaye Cheikh Tidiane nee na am na can moom. Ku bëgg a jël tarixa Tijaan ñu jox la charte yi, doo ko bàyyeeti, doo siyaare beneen wala bu Tijaan, doo ko boole beneen tarixa, jox la ay condition, jox la can ngoog. Mu ne waaye maa ngi si tam am na can de. Ku ñëw bu lay jox tarbiya bi jox la ay can, askar yaa ngoog. Waaye nag gannaaw loolu yëpp wa in waqaa shay'un xarba min ahlin laa yustaxaabu wa qad jadatul. Ba léegi ismu boobu mooy can gi day continuer tey. Moo tax ku ñëw fii sang bi defal la teg ci can la. Baay wax ne al ismul xaas, mu ne ismul xaas te mooy can gi, can gi sang bi doon wax. Mu ne yanaaluhu dana ko am ñan? Mu ne afraadu rijaal. Kon can kay jigéen du ko waaye ko waxal boppam. Ismul xaas mu ne ku koy am, mu ne afraadu rijaal ñoo ko mën a am. Kañ? Mu ne baada safaa'i ruuhi, gannaaw bi nga xam ne ñoom seen ruux set na wecc ba nga xam ne ku leen topp danañu mën a jël xataa ittasil faron bil asli ittisaalan xaqiiqiyan, ba ñoom danañu mën a jël banqaas bu ñëwee si ñoom ñu ñëw jokkale ko cosaanam, mu nekk jokkoo goo xam ne jokkoo gu wér lay doon. Ndax da nga yaakaar ne koo jot rek dem si moom mu can la, waaye danañ can demee noonu de. Waaye nag innal mulaqiniina laysu sawaan fil quwwa. Waaye nag ñuy joxe nii askar yi nii, mu ne seen degré puissance yemul. Mu ne wa quwwatuhum bi qadri intimaasin bi cheikhi xaalata talqin wa qablahu wa ba'dahu. Kon Baay Ñas moo waxal boppam ne taalibe bi war na fexe tànn koo xam ne ku saf sàpp la si Yàlla, ndaxte mu ne jee mu ne ñiy joxe seen doole yemut, mu ne seen doole mii tolloog kéem talaay niñ jeexee si sëriñ bi. Moo tax muqaddam yëpp ayam dëgg la, ay njabootu Sang Njaay leen, waaye ki la gën a jeex Sang Njaay moo la gën a dëgër wàllaate.
Jeex si sëriñ bi la bàyyi woon alayka bil intimaasi fi cheikh hatta la tara li nafsika ta'thiran maahu. Wax bu garaaw. Alayka, maa ngi lay dénk, bil intimaasi, nga jeex far fi cheikh, si sëriñ bi, hatta la tara, ba doo gisal, li nafsika, ñeel sa bopp, ta'thiran maahu, jeexital. Sëriñ bi toj fee, waaye man maa toj fii. Sëriñ bi leeral lii, waaye man maa leeral lii. Loolu bàyyi nee na taale bu ne war na jeex effacé wu si sëriñ bi, doo gis benn njeexital boo xam ne def na ko. Laa hawla wala quwwata illa billah. Saag bi ñëwaat jàngale si wàllu iman, te loolu leen daani la woon démb, mooy aaya boobu nga xam ne ñu ñëpp ñu nañ ko, wa man yakfur bil, te gaa yi bëgg a tappale naan wa man yakfur ba'dal iman. Saag bi ne déedéet, wa man kafara billahi mooy lan? Ku wéet Yàlla. Kon wa man yakfur bil iman mooy lan? Ku wét iman, iman nga weddi, iman ngay weddi. Faqad habita. Bu dee yéeféer la, bu dee mu ne bu dee da ngeen ko def si saayir, yéeféeru saayir yi. Léegi yéeféer mooy ñëw weddi iman, gëm Yàlla la weddi. Bu dee loolu la, mu ne ko fan la jëlee jëf yu baax ba mu yàqu? Kon yow de amoon islam ak nga tabax nga jàkka, daf nga def Cheikh Tidiane na tëll sa kanam, nga weddi ko, weddi nga iman. Faqad habita, sa jëf ji nga amoon ci charia ñu ko yëpp day yàqu. Te woowa maqaama bi si kanam te mooy bàyyi ñes na koy ñàkk. Ku amul Cheikh Tidiane doo mën a am bàyyi. Moo tax Alquran ne bi'sa lismul fusuuqu. Allahu akbar. Ndeysaan. Wala tanaabazu bil alqaab, bi'sa lismul fusuuqu. Gaa ñi ne turu kàccoor bon na. Gannaaw boo gëmee, maanaam tudd Babacar, ñu naan la Babs, Babs yooyu. Sang bi ne du loolu. Déglu bu baax lu Yàlla wax. Bi'sa, bon na, al ismu, tur ba, tur bi si boppam, al fusuuq moo gën a topp. Tur bi du yéen, yéen a ko, yéen a ñëw yaa ko. Tur bi, tur ba si boppam moo mel noonu. Tur ba moom moo gën a topp. Tur bu génn topp nag moo bon gannaaw ba imaan ñëwee ba pare. Loolu mooy bëgg a samp beneen wilaaya gannaaw wilaaya Cheikh Tidiane. Te liy jàngale ne Cheikh mooy borom imaan, nee na laqinu naasa salaatal faatihi limaa ughliq. Cheikh nee na na ngeen wër rek di sànni ñi salaatul faatihi limaa ughliq. Walaw bilaa wirdin, doon na sax xëy na jëluñ sax sama wird yi, fexe la ñu wird salaatul faatiha. Dina ko Cheikh lu tax? Mu ne li yamuutu alal imaan, pour gars yi dee ak imaan. Imaan boobu Cheikh Tidiane nee na al imaanu billahi, mu ne allazina amanu billahi wa bi rasulihi hum awliyaullahi. Mu ne ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, gëm yonent, mu ne ñoom ñooy wóolu Yàlla yi. Ne ko Cheikh, loolu loo tax loolu? Mu ne bi dalili, ngir wax ji Yàlla wax ne allahu waliyu lazina amanu. Kon Cheikh ne na allazina amanu billahi wa bi rasulihi hum awliyaullahi. Sang bi itam jàngale indi hadisu Seydina Omar bi, mooy di Jibril ñëwee mu jàngale foofu ay sew-sew si tënk, wala ne an talidal amat rabbataha, leeral ko loo xam ne ñëpp miin nañ ko, waaye indiwaat itam wéral loo xam ne ni mooy an ta'budallaha ka annaka, mu ne daf leen wa annaka taraahu. Wax naa la bàyyi nga fekk na xadis bu ñëpp doon wax naan asawdaul walud xayrun min hasana aqim. Bàyyi na déedéet, gars yi dañ koo yàq ndax mbir mi la rek tuxal la si diggante bi lu ne xañ ne mu ne yonent du waxee noonu, du gënale, du jëm nit ku ñuul di ko xeeb, di ko wàccee ci niveau boobu. Islam du demee noonu. Kon waxal asaw a ku ñaaw, alwalud kuy jur, xayrun min hasana al aqim. Sang bi itam nee na ka annaka boobu dañ koo yàq rek, waaye wa annaka taraahu. Te loolu ni ko tasixee, loolu yàgg na koy def, daf na ko ci waxi Cheikh Tidiane, li Cheikh Tidiane wax ne inna al aalama al kabira ka zaati l insan fi tanzil, fa innaka ida nasarta ilayha wajadtaha muttahida ma ixtilaafi ma tarakabat fiha min assuura wal xaasiya min sha'rin wa jildin wa laxmin tëb wa dammin. Sang bi ne wa dammin si la bokk. Ñu ñiin ni sa bu suuf. Cheikh Tidiane loolu la indi foofu si waxam bi. Bi ma ko wanee sang bi, sang bi ne ma lii Cheikh force mu ñëw dëggal ni ma ko rëddee dëppoo naag, waaye deret ji ma ne ko amul deret, mu ne dañ koo tëb wa dammin def ko si. Tey kuy xool mel yi nekk si nit ak ni ko Cheikh di waxee, da nga xam ne wa dammin si la bokk. Naka noonu bàyyi ne bi kenn siyeetin xat kuntu, téere bi bind bi kenn siyeetin aw kuntu. Saa yu ne loolu moo saxu daal daf leen bi kenn siyeetin xat kuntu qabla taarufin. Te xoolal yow mi jàngaaroon xam nga xat ak aw ñoom ñëpp sababu xafif leen, ñoom ñëpp ñoo yem. Xat ak aw ñoom ñëpp a yem. Naka noonu itam mu defee ko si fi bàyyi waxee naan hal ajlisanna yawman utaaku bi anwaare la téere bi bind ihsaanin. Saa ngi ne déere dafal bi anwaari ihsaanin. Loolu bëri na li mu ne indi li sang bi corrigé, te li gën a garaaw bu dee woy la bu ko corrigé, yow xam nga ne bi anwaare bi anwaari benn. Kon alaa kulli haal yooyu yëpp bokk na si nga xam ne jaar na si yooyu yi mu leeral tey la. Xam naa comme mu ngi xaw a dem, ñu nañuy jéem a tënk incha Allah li si des, ndaxte wax dëgg Yàlla lii moom liñ jotoon na def yi bëri na lool, loo xam ne yëpp sang bi jaar na si, mu nekk loo xam ne luñ war a jàngale la. Gannaaw ma ñëw rek si li mu wax ne ku la mën a jur itam sëriñ li tax mu koy topp du ni ko nit ñi fogee diw diwee baayam rek war na nekk sëriñ, du demee noonu. Sëriñ gannaaw bi ñu jàngalee sang bi bakkan ak gaa yi fa nekk ak nafsu xalqee nafsu xaqee ak fi mu ko wër lépp, nee na lii yëpp nag lee si musal mooy nga am sëriñ. Te loolu la bàyyi woon falasta taxlusu minal illa bi cheikhin haarifin tuwaati. Bàyyi ne fa inna suhbata masrutatun fi wusuli ila llahi taala. Tàndaale condition bi mooy mën a yeggal si Yàlla. Est ce que njàng mu bëri la? Est ce que jaamu Yàlla bu bëri mooy tax nga mën a nekk sëriñ? Bàyyi ne déedéet, loolu yëpp du la dimbale, loolu du mbir mi. Ay wala walaw salat insaanu salaata saqalayni wa saama siyaamahum wa qara qiraatuhum maa wasala ila llahi bi duni sohbatin muslim. Nit bàyyi ne bu doon julli julli nit ak jinne, woor wooru nit ak jinne, jàng jàng nit ak jinne, dajale téere yëpp du yegg si Yàlla. Loolu dafa am mursid bi nga xam ne nii moom la ko doon wax Moussa naan ko hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan. Ñu tëjee rek ci hadis bi nga xam ne sang bi yàgg na si jàngale lu bëri. Yonent bi rañaane ne inni itala'tu ala aljanna fa raaytu aksara ahliha alfuqara wa tala'tu ala naar fa raaytu aksara ahliha an-nisa. Sang bi ne taxaw leen ngeen xool yonent bi li mu wax nii, neen ko comparé xool. Yër naa aljana, la gën a bëri ñëpp dëkkee ay fuqara leen, way ñàkk. Safara ba ma fa demee, lu sa xel war a daj yow comme fee yu muy ñàkkee ñoo fa gën a bëri, lu sa xel war a daj fee axniya. Mu ne safara nag jigéen ay ne loolu booy comparé da ngay tolle loolu mën a toll fee. Boo ne ay jigéen fee la la waroon rek, boo ne way ñàkk fee la la waroon. Kon way ñàkkee mooy jàngale góor ñi, mooy ñi jeex si Yàlla tax ba amuñu dara, jël seen lépp delloo ko. Ñii ñooy fuqaraa te ñun ñooy góor ñi. Noonu la sax ay leeralee mu doon loo xam ne alaa kulli haal jàngkat yi soxla nañ loolu, jël leen ko, sang jaay ko leeral. Su ko defee ñu ñëw tey incha Allah. Bëri na nag luñ tëb wallahi boo xamante ni dëgg-dëgg dañuy njëkkalante kër bi rek, waaye bëri na lool. Loolu yëpp nag si mbaaxu Mawlaana Sang Barham Ndiaye. Bu ngeen delloo si ginnaaw watiini wa zaytuun, yooyu yëpp firiwoon neen ko. Bàyyi wax na nee na zaytuun doj la, yooyu yëpp bu ngeen delloo firiwoon neen ko fi incha Allah. Ñu dem Yàlla ne mu ngi ñëw di jàngale si wàll njàpp, dana indi tiim, dana indi sangu farata, ñett yëpp indi na leen ci benn aaya incha Allah. Yàlla ne yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa yi gëm, idaa qumtum, ndem nam nga ñuy jóg, ila salaati, jëm si julli, fekk te yoo boobu yéen ngi togle, bu ngeen pare ko jóg julli. Yonent Yàlla Muhammad lu njëkk xajjatul widaa, ñëpp saxaaba yi dañ jàppoon ne yonent bi julli bu jot da koy jàppal, waaye kay xajjatul widaa leen gis yonent bi boole julli yu bëri ci benn jàpp. Ci la gaa yi ba ko gindeeku. Bu tax doon loolu kono da nga dégg si islam ñu naan la julli bu nekk ak njàpp nga ko. Bu ngeen demee bala ma jóg jëm si julli boobaa, faxsilu, na ngeen raxas wujuhakum, seen kanam, Mun sa jàpp la moom nag, moom indiwul yu bëri yi gars yi wax farata yeeg yooyu, moom ñeent rek la indi. Wa aydiyakum, ak seeni loxo, raxas leen ko ilal marafiq, ba seen conc. Fii mooy conc bi. Ba léegi wamsahu, na ngeen masa bi ruusikum, seen bopp yi. Fii la gars yi nag ñoom Saafi gars yi coow lu rëy fi. Ñu ne bii googu baawu tab xi la lenn rek. Am na ñoo xam ne bu ñu tooyalee seen catu baaraam rek rëdd nii rek ñu ne doy na, ndaxte fam suuf bi lenn rek seen bopp la Yàlla wax. Wa na ngeen raxas arjulakum, seeni tànk, ilal ka'bayni, ba seen ñaari doojoor yi. Pare na foofu, mu ngay dugg si sangu farata. Mu ne wa in kuntum, fekkee da ngeen nekk nag junuban di way janaabawu, fattaharu, na ngeen sangu. Pare na foofu, mu nga bëgg a dem si tiim. Wa in kuntum, fekkee da ngeen nekk nag marda di way feebar, feebar boo xamante ni ñemewul ndox, aw ala safarin, wala ngeen nekk si tukki, wala boog aw jaa, wala dikk na ahadukum, ahadun, kenn minkum ci yéen, mu dikk minal xaayi, tukkee ci dam joor. Mooy dafa demoon fële gannaaw kër ga, toilette wala cabine. Xaayit nag ñoom bu njëkk mooy si àll ba la naan doon. Dégg nga, lii yëpp dal na la, feebar nga, ñemoo laal ndox, yaa ngi tukki, amoo ndox, wala boog dangaa toj leen dem si ginnaaw kër ga ñëw ba léegi amoo ndox moo mën a jàppoo. Foofu itam fii dana ñëw duggaale fi lu ñu wax dawandiku mu ngi ci biir. Ngeen baal ma si baat bi, lu ñëw ñetteeku loolu bëri, ndaxte ndox dafa bëri. Waaye si sunna dañuy bëgg booy dem bee fomp sa ginnaaw, dañuy bëgg nga jël mu tóol ñett. Gaa ngi ci wax nag bu jël lu lay gaañ ak yooyu, loolu moom jarul wax nit lu doon bay fomp, yaakaar naa ne da nga ci ne ko moytu lu lay gaañ. Waaw, yaakaar naa loolu jarul wax. Yooyu moom loolu foofu lu bëri nga fa daal wax lu bëri nga fa encore. Wax leen foofu ne itam jigéen moom góor mën na sax moom bu tuuree ndox fomp, waaye jigéen mooy ko mu fomp. Waaw, bu demee ba suuf sa nag, waaye jigéen moom mooy ko. Góor même am na ndox mi, bu la nee nga dugg si nag, boo amee musuwaar, boo tuuree ndox bu nga fomp, loolu may ne la. Waaw, cër yi ñoo bokk moo tax. Aw laamastumu nisaa, wala boog ngeen jaxasoo jigéen. Lii yëpp am na, waaye falam tajidu maa, amu leen ndox. Waaye nag gannaaw bu ngeen defee effort nag, da nga def effort, lambu kër yi la wër, lambu ba sonn, leer na amoo. Man nga am ndox, mais ndox bi fi nekk benn 10 litres boo xam ne kër gi yëpp si lañuy naan, te boo ko jëlee sangoo ko, waa kër gi dañu am problème. Wala am nga ndox sax, waaye xëy na sax lii nii nekk fi, boo ko naanoon tey sa daaba ji mar mun na koo rey. Boobaa sàmm bakkan moo gën. Yooyu yëpp mu ngi si biir. Wax ji gudd na, ndaxte yonent Yàlla Muhammad dafa jàngale si diine ji loo xamante ni nettali benn waa yoo xam ne dafa doon dox si àll la nekk, gis benn teen, mar naan ba pare, gis benn xaj bu mar sonn raw, mu fexe ba nandal ko, may ko si ndox mi. Bi mu naanee, yonent bi nee na kooku Yàlla si nandal gi nandal xaj bi nag ci la ko Yàlla dugalee aljanna. Benn jigéen mu sonal ko, yàqal ko dara, mu jàpp ko, yeew ko ba mu dee, joxut ko mu lekk, joxut ko mu naan, si loolu la ko Yàlla dugalee safara, donte jaamu ko Yàlla lool. Te loolu tey yonent bi nee na bépp borom xol buy tooy, bépp borom res buy tooy, boo defee ci moom teraanga, Yàlla dala koy fay. Kon yooyu bàyyi ko. Kon ñii ñëpp la Yàlla dagale ne lii yëpp gannaaw bu ngeen ñàkkee ndox, ut amu leen, fa tayammamu, na ngeen tiim. Tiim ci fan la mun a sa'iidan tayyiban, si pàkk bu teey, na nekk suuf basan bi may li nga tiim si. Da nga wax ji karo noonu mu ngay dem néeg buñ raax ciment, bu dee nag kii la banco la, boobu am problème, dara nekku si. Bu dee xeer la itam, mu nekk xeer boo xam ne na mel naturellement, na mel na ko Yàlla bindee woon, raxul si dara, boobu itam mën nga si tiim. Mooy xeeru dënn yi yeeg wala xeer yu xonq yooyu yëpp mën na yóbbaale, wala xeer yu ñuul yi, na nekk boo xam ne daal liggéeyu doomu aadama raxul ko. Kon fam saxoon na ngeen masa, mu ngay sa tiim nga di jàngale, na ngeen masa bi wujuhikum, seen kanam yi, wa aydiyakum, ak seen loxo yi, minu sa ñaari dóor ya, minu sa tiim nga égal sa ñaari dóor ya. Maa ngi noonu ko fee ndax mu ngi sàmmwante rek pour balaa ngay dóor benn dóor rek masa kanam, continuer si masa loxo, te dañuy bëgg teg bu njëkk bi masaa kanam, ñu sopp ne sunna la nga tegaat beneen pour mën a masaa loxo ya. Lii yëpp nag bu amee, maa yuridu namul Allahu Yàlla li yaj'ala mu def aleykum si yéen si diine ji min harajin si benn loo xam ne ak diis la loo xam ne da leen di indil coono. Moo tax muy di jàppandal ci koo xam ne dafa tële wala ku ñàkk ndox, may la nga mun a tiim. Waa am na loolu yëpp nag, walaakin li fi nekk yuridu bëgg na moom li yutahhirakum pour mu laabal leen si sobe yi, parce que toj ñaar la: tahaaratul xabas ak tahaaratul xadas. Xadas nag bu mag ak bu ndaw, bu la sangu waree nga sangu, bu la jàpp waree nga jàpp, am na ñu ne bu la tiim waree nga tiim. Xabas nag ñett la moom itamit, mooy sa yére na laab, sa yaram laab, béréb bi ngay jullee laab. Naka noonu Yàlla lim na mu bokk na ci ba léegi wala yutimma ngir na matal ni'matoo xéwalam aleykum si yéen, te mooy islam bi ak sharia yi yonent Yàlla Muhammad bu laab bu leer bi. Loolu yëpp nag lim ci bëgg, la'allakum te dëgg-dëgg yéen tashkuruuna ngeen mun koo sant si yii nga xam ne àtte la yoo xam ne teg na ko, te lépp nekk loo xamante ni luy jëriñ doomu aadama bi, waaye amul dara ni ko sang bi ak waxee loo xam ne Yàlla da si am intérêt wala yonent Yàlla Muhammad intérêt yëpp si ñun lay dellu. Sang bi ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi kontaan. Ñun dañ ñëw pour jàng si yow, loolu moom ñun xam ne ko bu baax, ñun ñoo xam ne ko. Fii kenn rëyut fi rëyut ñëw nekk leneen lu dul taalibe ak koo mën a doon, boo ñëwee da ngay jàng rek, loo jàng-jàng boo ñëwee toog ci kanam sang Njaay bu waxee nga xam loo xamutoon. Kon ñun si yéene démb moo doon ñëw fii alquran fii pour mun a am xam-xam, te incha Allah si yéene ba Yàlla ngi dogal ba léegi ñu koy am. Te ñu ngi sàkk ci yow nga ñaan Yàlla, Yàlla buñ tarxiis, Yàlla buñ gis si mbokk daay man rek, Yàlla nañ des nekk taalibe, nekk sa topp. Bu ñu kenn yéem nag, bu ñu kenn jay, ñun sang Njaay leen am, luy leeral sang Njaay. Sang bi loolu xam nga bu baax. Ñu ngi gërëm nag mbokk taalibe bi bu baax, ndaxte mu xalam yi ay borom xam-xam leen sang bi, te heure bu nekk ñu ngi may woo di ma encouragé. Bu leen neexoon ñu wane leneen, waaye heure bu nekk ñu ngi may woo di ma encouragé, di ma ñaanal Yàlla. Maa ngi koy wax ci kanam ñëpp, nga xam ne ñun fi toog nii ñëpp a ñu ko yéene, ñëpp a am xol bu xal bu salim si li ñuy def nii. Te nañ ñu ngi sàkk ci yéen ñëpp ngeen ñaanal Yàlla rek ñu des nekk taalibe Mawlana Sang Barham. Ñu ngi bëgg nag Baye Adi Sow, sang bi Baye Adi Sow gaa teew, waaye mu ngi teew ndax heure bu nekk mu ngi may jël si roon di kontaan di wax toujours di ma encouragé. Kon loolu itam ñu ngi la koy seedeel ak Abdou Khadir Ka ak ñoom ñooñu ak mag leen yoo xamante ni teewul, waaye gëm nañ ne ñu ngi teew. Ñu ngi nuyu ñëpp di bëggee ñëpp di wax wa aaxir da'waana, jërëjëf Mawlana Sang Barham sang ñëpp.
Jërëjëf Abdoulaye Ibrahima Thiam, di Abdoulaye Thiam, jaamu Yàlla bi, ñu ngi nuyu baax. Ñu ngi am mbégte lool jëmee ci yow ak kontante, di la ndokkeel ci fasaxa bi la Yàlla may ak xereñ xekk moom xereñ bi la Yàlla may ci lu ñu war nga uti ko ci wayu bàyyi ak suñu taama ba génne ko. Loolu xereñ bu facile la, bu yomb la ci yow, waaye yombut, yombut ci ñëpp, am ñu ko mënut. Kon ñu lay sant di la gërëm, te cant gi lay cant nii, àddina bi yëpp sant nañ la. Képp ko soxal baax sant na la, ko soxal ñaaw nag moo xam. Ndax man mii di wax yow, maa ngi fii ci kër gi, waaye chaque jour téléphone yaa ngi bëri ci man ak audio yi. Ba fu nekk nii sax audio yi daanaka dëgg-dëgg daanaka ëpp na 100 audio. Mënatu mun dama dem ba ko doole mënutuma koo déglu. Te yooyu yi ci ëpp yëpp, gannaaw bi ñu waxee loolu fekk ci man a pare, waaye dañuy wax spécial sant ma Abdou Thiam. Ñu ngi ndokkeel Abdou Thiam bu baax ci fasaay ko Yàlla may ak leeral gi muy leeral xam-xam. Ñu ngi ci kontaan baax, Europe yëpp neen Yàlla dimbali. Loolu ñu sant ba ci gën baax, ndax ñoom dañuy wit ci yenn saa yi seen fi nekk. Kon tafsir bi ak yu mel noonu daf leen di wétti la ñoom. Am ñoo xam ne saa bu ñu liggéey ba wàcc rek fa la ñu nekk ñoom. Inter daanaka dañuy faral di diidu tafsir bi diir lépp.
lépp ci A ba Z, du ci bàyyi dara. Chaque jour nag daanaka ñoom nañ ci faram ko. Kon ñu ngi sant Yàlla di leen gërëm. Loolu yëpp nag ñoom ñi fàttu ñoo mën a gërëm asmaan ñi ñu teew. Ñi teew di la déglu, di la xool, di xool seen image, di xool ni ngay waxee, di xool fasal gi mu yóbbu ci yow. Ndéem ñooñ ñoo la gërëm asmaan ñun ñi teew yow. Kon ñun te ñu lay ndokkee baax, rawatina ñoom lay ndokkeel, waaye ñun ak ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg, moo tax ñoo bokk benn xibla la, ñu lay ndokkeel baax. Dafay mel ni aaya bi day mu ngi ñëw jàngale ay facettes yu bari, comme ni ko tax waxee, diggante njàpp, laab ak diggante julli, tiim. Waaw, sangu may laab, sangu farata may laab ak tiim ak njàpp, ñett yëpp benn aaya mu koy jàngale. Benn aaya Alxuraan jàngale ñetti maqaam yëpp, naka la ñuy tiimee ak jàpp ak sangu farata. Ay ba am solo la, donte guddi na, waaye am na solo. Di koy tënkaat rek daanaka ni ko aljam tënkee leeral bi ni ko bëggee def. Xaada bi daan dem bàyyi ñu, ndax ñun nag ñoo xaw a yéex commencé, ñoo xaw a naagu tuuti, yéex commencé, nekk li ñu war a wax sax xaju fi. Démb ñu ngi amoon ci woo fil aaxirati mina xaasiriin, comme ni nga ko waxee, wan yakfur bil iman, ku weddi iman, ku weddi iman la. Ndax wax naa léegi am na kuy oote ci iman, kon ku weddi iman la, am na ku ndox kooku faqad habita amaluhu wa fil aaxirati mina xaasiriin. Fa la ñu yemoon démb. Tey ñu ngi ci yaa ayyuhal laziina aamanu toujours, yéen ñi gëm Yàlla. Te ñun yaakaar naa ne ñi toog fii ak ñi fi toog yëpp te bokk ci xadara philanthropique moom, man nañu wax ne ñoom gëm na Yàlla, ndax wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Rawatina ñu toog fii ci barab bi, gëm Yàlla mooy fi teg, ndax depuis 3 heures ba léegi nga toog te toogee di métti te kenn bougéwul. Loolu dëgg-dëgg kuy ne kuy ngëm Yàlla bay nga ñoom toogal. Kon Yàlla si amoon isaa qumtum mooy bu ngeen jógee jëm ci julli, ila sa jëm ci julli, kon na ngeen jàppale bu wax. Loolu moom na ngeen jàppale bu wax rek. Saa boo jógee jëm julli na ngeen jàpp, na ngeen jàpp nag condition ba am na ci. Bu fekkee fekkul na nga jàpp, jàppal. Bu fekkee fekk jàpp nag, jàpp bu jàpp. Na ngeen jàpp la wax rek nag, waaye bu fekkee am nga amal nga jàpp te wér na nga jàpp, yow nga jàppoo. Voilà, waaye na ngeen jàpp nag mooy jiitu ba pare. Na ngeen jàpp moom mooy jiitu. Kon ku jàpp na nga jàpp ba pare. Ku jàppoon na ba am jàpp moom, kooku moom mu nga jàppoon. Wuñ jàppal daaw nag, jàppal ren lañ wax, jàppal ren. Bokk na ci ragal Yàlla, bokk na ci ragal Yàlla ngay julli am loo génnee lu sew loo xam yow yaa ko dégg, kenn dégg ko, nga ne parce que bàyyi julli ko dem jàpp rek. Ko ragal Yàlla moo koy def. Am na ñu koy def, du bëri ñu koy def te du dem fenn parce que yëgu te leen saa yi nga ngelawal ngelaw boo xam du xëy. Am na ngelaw boo xam du xëy, am na ngelaw boo xam day ñëw day waaj, am boo xam du waaj, am na buy waaj su ne noonu xoror boobu ngay waaj boobu mel ne piip piip demal. Am na boo xam ne moom boo yëgul sax mu génn parce que boobu dafa sew. Yooyu yëpp am na ci. Rawatina nga dem ba nag ba jàpp ba parce que jàpp bees tàkk nag naa la ko bare mu génn, kooku moom pour la jàpp waa ñu bëri duñ la ko jàpp jàpp. Kon Yàlla mu ngi wax ci jàpp, foog ma taal jàpp tuuti pour nga xam jàpp am na solo ci julli gi, ndax ci la bokk. Yéen si amulu isa qumtum ila salaat, bu ngeen jógee jëm ci julli, faghsilu na ngeen raxas wujuuhakum seen xar kanam yi. Yàlla mooy wax, sunna mooy leeral. Yàlla moo wax fii, waaye sunna mooy leeral. Sunna mooy jëfe Yàlla buy ci biir lay wax. Sunna mooy génne na pétrole beeg yooyu, gaz taxale ko benn koy la moom. Yàlla ci biir la waxee. Waaw, Yàlla indi sunna yi moom fii dafa indi rek farata yi, def ko ñeent encore bàcc te farata jàpp set la, juróom-ñaar la.
Lañ miin te Yàlla moom ñeent leen di. Te Alxuraan mooy wax, te Alxuraan mooy asdaqu qaa'il. Loolu moom am na seet ko. Alxuraan mooy asdaqu qaa'il. Wax yëpp moo ci gën a wér te ñeent leen. Tey gaa jàngale gaa xel yi moom juróom-ñaari jàngale. Léegi ni ñuy def. Kon dañuy boole farata bi ak sunna bi, yàqul dara. Ndax boo jëlee farata ba pare war nga jël ñaar rakka buy sunna. Waaye nag bokkuñ te lii ñoom ñoo ànd. Fee da nga jël farata ba pare doo jël sunna. Naafila. Faa naafila ba doo leen farata. Ñu taxee leen. Fii nag farata ba naafila ñoo ànd. Dañ ànd ñoom. Alxuraan moom ñeent leen ni. Faghsilu wujuuhakum mooy na ngeen raxas seen xar-xaram yi. Raxas seen xar-xaram yi. Xar-xaram mooy lii. Ba fii. Fii. Yëpp ci xar-xaram la bokk. Ak ŋaam yeeg yooyu yëpp duñ ko tuddaale. Waaye ci xar-xaram la bokk mooy lii rek. Cëlmaay yi. Wujuuhakum seen xar-xaram yi. Waaye ñii ko ak seen loxo yi. Ilaa marafiq mooy lii. Nga raxas seen loxo yi ba seen conc yi. Li muy marafiq. Wamsahu na ngeen masa bi ru'usikum seen bopp yi. Bopp. Am na nag ñuy jàppee jël bii rek rëdd fii bàyyi. Am na ñuy jàppee noonu. Waaye Yàlla moom bopp bi la wax na raxas. Te raxas bi raxas na sax nag bu mu oyof, na masa ba xaw a dëgër tuuti. Bul masa ba sax bu gàtt, masa bi na xaw a dëgër tuuti. Doo masa ba ci xëy na dinaa affaire ba, waaye na xaw a kii tuuti. Loolu nag jigéen ñi gën a moom, parce que ñoom yenn saa yi dañuy xaw a sol ay këyit, xaw a këyit xaw ma ko tuddee, wala ñu def seen létt yooyu, ñooñu foog ñu xaw a force tuuti. Wa arjulakum ak seen tànk. Tànk yi ilaa ka'bayni. Ka'bayni mooy dojoor. Te fii tamit am na tuuti sew sew bu ci am. Wa arjulakum la waxoon. Te fu mu solo ci waxoon moom it. Léegi fan nga yóbbu benn maqaam bi? Waaw. Kon tànk am na ñoo xam ne ñoom nee na duñ ko raxas. Am na ñu wax loolu. Ñoom dañ koy masa la yoon parce que aaya bi tax. Dañoo déggul nëbu aaya bi. Nëbu aaya bi dafa delluwaat encore fële ca raxas ga. Ca fasulu ga, raxas ga. Faghsilu wujuuhakum gën a la delluwaat la baat bi delluwaat fële encore. Fekk sa bële. Noonu la jigaan duuñ waaye loolu firi. Kon tànk dañ koy raxas. Tey tànk dañ koy masa sax, loolu kenn du ko nangu. Tànk mën a dégg lu nekk. Ah, tànk mën a dégg lu nekk. Nga mu ko masa ci wàllu bàyyi. Loolu c'est kenn du ko nangu. Dafa am ñoo xam ne da environnement dañ ko weex rek ñu sax rek. Coow rek boo gënee lu bees rek. Waaye raxas lañu wax, raxas. Raxasal sa tànk yi, sa baaraam sax da ngay ŋarale, baaraam bi da koy dugal sa baaraam bi. Di ko xalil. Di ko raxas ba mu set wecc, nga raxas ci gannaaw, raxas ci kanam. Ba mu set wecc. Raxas lañu wax, buñ masa. Léegi ñeenti yooyu la, quelqu'un mooy loolu Alxuraan ne ñeenti yi ci njàpp. Léegi ba ñetti farata. Benn farata bi mooy yéene ci la bokk. Ak nga gaaw ak ragg gi ngeen ragg ci dafa dox si noonu. Nga am set farata. Al fawru, al niyatu, wa dalku. Al fawru wa niyatu wa dalku. Ñett yooyu ñoo ñëwutoon sunna moo gën di moom. Ñoom ñaar ñoo ñoo nekk farata. Léegi nag question dana amaat farata ci sunna moom mooy lan? Sunna sunna war a farata farata war a war a. Lu tax nag ñu jël sunna boole ko ci farata te du ne farata? Wala? Waaw. Sariyaatu ki ci nekk kese, ki ne sariya kese ak xamul Yàlla, kooku mu ngi ci sunna kese, kooku mënta farata.
Faratay nit ki mooy doo xam Yàlla bala nga jàmm. Kon fanaaw gi nga fanaaw mooy farata bi. Sunna faratu ba nag mooy xadul baqaay nga nekk, loolu yëpp ci fanaaw la bokk. Ba nga fanaan ne ko fa, ba nga baqaa ne ko fa. Fanaa fi saat yabqa fil xilaafati. Loolu yëpp mu ngi woon ci yow, yaa ngi woon am nisa bi, sa nisa bi saxut, xaqee dafa sax. Yow saxoo fi te yaa xaqee Yàlla moo dafay sax rek. Kon da ngay sunaal sa nisa bi, farataal sa xaq sa fanaaw bi, donte nag xam ne ci xaq baatu baatu baqaw muy farata. Ndax waaye fekk day fekk ñu doon ñaari kese yi. Su bëggee fanaaw baqaaw, baqaaw mooy farata bi, waaye farata bala am nga am sunna ba pare. Moo tax fanaaw bu amul baqaaw du mën a am. Ñaari ngay boole. Donc moo tax ñaar nga boole, nga boole sunna ak farata fële. Moo xam ko léegi ak niyatu mooy yéene, ak dalku mooy ragg, al fawru mooy gaaw, waaye toftale ngay toftale ci benn bu nekk ngay toftale ak morom ma toftale gi te doo bàyyi benn nag. Loolu nag gaaw la ñuy firi, waaye mooy toftale rek. Fawru bi nag dañu ci dugal te xaj na fa nag. Mooy booy jàpp amoo too jàppam yàgg nga dem taxaw fee di waxtaan lee ñëwaat yéegal jàpp. Kon gaaw bi day ñëw, al fawru bi day ñëw. Loolu moo tax loolu mooy farataay jàpp, juróom-ñaar la. Ñeent yi wax na ko mu ngi fii ci Alxuraan, ñett yi sunna indi na ko, mooy nekk juróom-ñaari farata. Lii mooy faratay njàpp. Wa in kuntum, bu ngeen nekkee junuban di am janaaba. Janaaba nag mooy mën niyu. Nit mën a gént te du génne mën niyu. Nit mën naa saw du génne mën niyu. Gis yu ay wis ak yow yooyu mën na ko génne. Dama jël machine yooyu. Waaye mën niyu moom ci siru nikaax lay génne. Nga ne ah sax day léeg-léeg nga dégg rek fekk amul sëy, ma ne ah kay, foo fekk mën yu gën a sëy. Mais boo géntee da nga sëy bi sëy la, moo tax mën yu génn. Lii xale yi def mallu mallu, xale bu góor amul jabar te bëgg jigéen tàmmul ko, ngay mallu dem ñëw ci suñu mallu ba génne man yu sëy la. Sëy la lépp la xam mallu. Waaw, xam nga loolu te loolu yéen sax dañ koy maye nag. Ah, dañ koy may yéen sax ñu may ko nag. Amoo jabar, wooral te boo njaalo. Ah, wax dëgg Yàlla, dem jël saabu rek ci woon ko xamal ci sa bopp tuuti pour nga mën a yëgaat sa bopp. Kooku xam nga loolu mooy lan? Xam nga lu muy tekki? Carrément lu muy tekki. Mais rek mu mel ni xiif dañ daal am lu lekk mooy bu lekk bi yëpp xiif bi ñu am lu lekk malu. Alay. Wa an tasuumu xayrun lakum nag. Wa an tasuumu xayrun lakum. Su ngeen mënee jëf comme ni ko sa waxee moo gën. Mooy lan? Nekk xale bu góor, takkoo jabar, gentleman nga, am ngay fudd, wooral. Wooral rek. Woor day tax nga am ay cër yu blessé. Weer day blessé ay cër yenn saa yi. Da nga dem ba nga xam ne gis nga léegi nga xam ne ko su jëkkër lu mu nekk da nga gëree départ koor gi lay doon rek. Waaye bala ngaa dem ba ay 25 koor gi yooyu ndax bu dara la mënul. Cër yi ñu dee maa ko wax. Moo tax Islam daan na ko wax, mu ne kuy nekk xale bu góor ba mënoo takkee takkoo, mu ne kon su boobaa dëkkee koor. Dëkkee koor li muy firi mooy bu sa cër bi maa xaw ma la. Waaw, bu sa xel nekk ci dara, sa xel mi day ne ci koor gi rek. Loolu lañ ko wax. Waaw, takk moo gën wax. Boo leen sama xel la ko ma ne bu ngeen takkee moo gën. Ay wakk lu bay nekkee janaaba, junuban janaaba fa taxur, na ngeen laab, na ngeen dem laab ji. Bu ngeen amee janaaba, na ngeen dem laabi sangu janaaba. Sangu janaaba bi tamit.
Am na ñu ne da nga ñëw rek tuura ndox mi sangu mbukki, am ñu ko saxal ngay sangu la rek, yaram bi daal lépp ngay laal, day ko yëpp tooy laal. Am ñu wax loolu. Am na ñu wax ne sangu xobe bi ci gën mooy da ngay xobeeku. Xobeeku mooy sàkkara bi da koy raas ak naq bi, lépp loo xam ne war na ko laal rek, loolu ngay raxas mu set. Li tax na ñu ne koy aaye mu ngi ñëw ci kanam, dafa am beneen affaire bu tax ñu wax loolu. Sa loxo bi dañuy bañ moo laalaat sa sàkkara bi, day taj njàpp, loolu ñu wax. Boobu nag moom, boobu nag càmm boobu oyof na trop pour tëj njàpp, maa leen tëj na pour oyof na pour tëj njàpp rek. Waaw. Waaw. Boobu ñu dañ ko cay xaru bal rek, ñu ne dañu wax ne boo jàppee ba pare nga laal sa loxo bi, juum laal sa awra bi, da ngay war a kiyaat. Déedéet, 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 déedéet. Loxo bi cër la ci yow moo tax loxo du bànneex, bànneex ko def si te moo ko laal rek, si te laal rek nag mu am sobe nag, loolu moom loolu moom daa ko mu ngi continuer ci jaraaba. Kon jaraaba, jaraaba laa nekk ne jaraaba, sangu jaraaba na ko ñëpp man, na ko góor man, na ko jigéen man. Jaraaba am na ci yow, yaa nga gént di sëy war a foru rab ba tey gént sëy la rek. Góor dee foru rab, jigéen da koy am, ñëpp a koy am, du jigéen rek ko am nag. Man yu génn na, sama jaraaba moo la war. Man boobu daa ko naa ci moom xobbee ko ba mu set ba ci fii yëpp, ba fii ngay commencé jubox bi fii daal wóor bu laal rek, comme loxo bi dana ko dana toj ak toj jor bu ko laal. Te boo xobee ba mu set nag day éviter sa loxo pour ma laal ko léegi donc c'est pas. Am na ñoo xam it ne da ngay jàpp, jàppal benn benn, jàppal benn benn, jàppal benn benn ba ci bopp bi. Léegi nag boo war a jotee na nga xar na bopp bi, nga xar fii, fii ngay xar sango côté bii, côté ndeyjoor ba mu set, nga xaraat fii sango côté ndeyjoor ba mu set, nga sango fii nag toppoo ndox mi mu jeex. Sango moom mën naa ko lool, moo tax mën naa ko jàngale lool nag. Waaw, njàpp mu ngi noonu, sango farata mu ngi noonu, mu des tiim, tiim ci kanam, tiim itam mu ngi ñëw, tiim itam du noonu la ñuy tiimee, ah tiim da ngay jàng, da ngay man. Da nga fa waaw dina wax sax une ko bu fekkee da nga nekk koo xam ne dangaa feebar wala ngay tukki, aw jaa ahadukum minkum mina xaayat, koo xam ne dafa gaa yi dem joor, dem joor mooy dem duus, xaayat mooy dem joor, mooy dem duus rek. Waaw, teggin bi arab yi war nañoo wax xaayat dem joor, waaye égal dem duus, duus tamit teggin la, toilette teggin la. Aw lamastum nisaa ko wala ngeen jaxasoo jigéen ñi. Bii moom jóg leen, bii moom dafa leeroon. Waa ngay jaxasoo jigéen ñi, te nit mën naa jaxasoo jigéen, jaxasoo boo xam ne mën yu du génn. Au ma sëy nag, waaw, ma sëy dama ne amoru diyaar jaari lay la am fekk na ñu damay du génn. Am na góor ñu ko attan, am na góor ñu ko attan nag, am na góor ñoo xam ne ñoom mën nañ foofu seen soxla ba mu neex leen te dara du génn. Amul war a diyaaru lay la alam suñu saako. Te lii yëpp bi mu amee falam taju amu leen maa am ndox. Bu lii amee te amu leen ndox mu ngeen sangoo maa ngeen jàppee ko fa tey moom na ngeen tiim, te bu ngeen tiim it du fay na ngeen tiimee pàkk bu set te tey, bu set te tey nag mooy foo xam ne yaakaar fa sobe, set na ba pare yaakaar fa sobe. Moo tax daan naa waxtaan ne bu njëkk Ne cabinet xam nga sobe la, mais bu ko ngelaw uppee see ay doom ay sax gis ak yooyu ay weñ yu mel noonu mu juddoo pare su ne boo comme bu ngelaw upp fi ko doy doo am doom koo mën koo faral, xam nga faral nga tiim. D'accord ngeen, man nga ko far, man nga ko effacé après nga tiim su booyee rek la. Kon ngeen tiim ci pàkk yi tey ba yu tey yi, pàkk yu tey yi, pàkk yu tey yi nag moom xanaa am na xaqiqa. Pàkk yu tey yi ngeen tiim ci. Famsu da ngeen masaha bi mu jógee seen waju xaram bu ñëw ko mooy lii, waaye di ko ak seen loxo. Léegi nag booy tiim da ngay dóor sa loxo rab ba sa baar yi tàlli, sa baar yëpp na tàlli ci suuf si, nga këf këfal ko, këf ko ba sax dina xaw a wàcc noonu ba mu bañ laa gaañ. Nga door a laal fii, xëcc loxo bi jaar ko fii mooy ngeen dajee nag fii nag mooy benn, nga dooraat loxo yi une deuxième fois, loxo bi nga teg ko ci biir loxo bi.
Thiam tey micro bi.
Biti bi koy teg loxo bi.
Micro bi.
Waaw, da koy teg ci biir loxo bi, xëcc ko mu ñëw nii, nga masaa ko nii mu ñëwaat ba ñëw ba ca baaraam yi, nga masaa baaraam yi, nga def baaraam yi nii. Loolu mooy tiim. Kon sangu farata ngoo, tiima ngoo, njàpp ngoo, lii ni koy war a ko man. Aaye tey bi moom dëgg-dëgg ay bu fasaxa la ci Seex Muhammad bi. Ay bi dafa fekkee bo mayrullah. Ah waaw, mais di so yi bëri. Waaw, xam nga diine ça c'est toujours njàpp lan la, sangu farata lan la, tiim lan la. Njàpp ki ko moom mooy borom asma, ndox fa lay génne. Tiim ki moom borom suuf. Cheikh Tidiane atte na benn atte ci sariya, ci sunna. Sunna dafa wax mu ne su fekkee da nga fekk juróomi paan yu am sobe, xamoo ban la ci juróom-ñaari paan, juróom-ñaari paan am bu am sobe te xamoo ban la, sariya mu ne nga jàpp dem julli, jàppate bee dem julli, jàppate bee dem julli, jàppate bee dem julli, jàppate ba mu jeex. Sariya moom loolu la wax ak a jafe. Cheikh Tidiane déedéet, Cheikh Tidiane borom suuf si ne déedéet, bu ñu ci fekkati donc xamoo ban la ci tiimal kaay ci man. Xale moo xale moo xool lii, xale mi ngay tiitul noonu nee na da nga jàpp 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 xam nga ko déglu diini. Cheikh Tidiane ne déedéet, bàyyi ndox ma foofu, jàppal ci man, kaay tiim ci man. Xam nga ah c'est loolu comme tiim dagan na, tiimal ci man rek nga julli. Xale moo wax léegi Cheikh moo wax lii, Cheikh daf koy inkaar moom. Kon lu tax loolu may du laa Yàlla bu namu ci rek léegi Yàlla ngeen mu def aleykum ci nga ci jafe-jafe. Yàlla bu ci ñun benn jafe-jafe, moo tax lépp yombal ñu ko. Lu nekk bi fekkee am na ñu koy defee, lépp yombal nañu ko. Ki feebar feebar boo xam ne métti ni feebar boo xam ne mën kii wala mu seddee ba mën a kii tàng ndox mu tàngal, kooku man mu soj, kooku mën a tiim. Waaw, mën a tiim ba tey. Walakin waaye nag yuridu laa yuridu Yàlla namm na yu dëgg ngir ma laabal leen. Léegi nag lan mooy maqaama tiim ak maqaamaam njàpp ak maqaamaam sangu janaba? Ñetti mazhab bay ñëwaat foofu. Jàpp jës bu la, jàpp jës bu la.
Jërëjëf doyu egg wa jàll li Yàlla, li Yàlla, li Yàlla, li Yàlla, li Yàlla. Dootuma jàpp lu dul Yàlla, dootuma wax lu dul Yàlla, dootuma dund ci lu dul Yàlla, dootuma xool lu dul Yàlla, dootuma waxee lu dul Yàlla, dootuma dox ci lu dul Yàlla. Kon gis ko ci nga nekk ñàkk gis moo ko tax a jóg. Sanga farata nag fanaaw la, lépp ngay raxas, dara amul Yàlla mu set wecc. Daa war nga wala daa ko leen maa teg. Voilà. Kon sanga farata mooy fanaaw ba, njàpp li mooy jës bu gi, ci jës bu nga nekk. Parce que ñu ñëpp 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 ndox lañ te yaa ngi jës bu ci biir Yàlla. Tiim nag moom lan la? Tiim lan la? Tiim lan la? Tiim kay xam ngeen ko, tiim kay mooy set set lan la ko? Déedéet, moom dafa la indi ñaar, pàcc bi ak fu sell fi. Kon jàppal charia ak tarix fekk amagoo xaqiiqa bëri jës bu nga ne fay farta ba nga jaxasoo ba amul ba taw sax fekk nga amee fanaaw xam Yàlla ka xam nga amee ñëwagutoo, jàppal ci sariya ak tarixa bi sax inu bi sax. Waaw, kon tiim xamoo ko moom, njàpp mbos ko moom, sangu farata aarif moo ko moom, mu des ba lépp mu set mu doon Allahu akbar, julli doo taxaw. Ñetti melo yooyu nag ñooy melo gi, ñooy melo sariya. Njàppaa ngi noonu, tiim a ngi noonu, sangu farata ngi noonu. Kenn ku ne ci ñun na ko jàngal boppam, jàngal ko jabaram. Kenn ku nekk na ko jàngal boppam, jàngal ko jabaram, parce que jabar mooy sa xarit, moom nga àndal. Yii sobe yi gën a daanaka yéen a jëm nga àndal daanaka. Am na ci yoo xam ne xëy na yow kenn la, waaye am na léeg-léeg mu nekk individuel, léeg-léeg mu nekk yéen ñaar. Ngarwal bi nga jàppal individuel la ak dem lu individuel moom kenn ko moo nga bàyyi kenn bokk leen. Waaye sama wax moom mooy taw ba tax ñun ñëpp ko. Kon ñu ngi sant Yàlla. Aaya bi lii la wax saret. Léegi nag la may maana aaya bi aussi vraiment aaya bi bëri na maana yi war a igaraat, mais xam ngeen ne xadara moom xam naa ne jot na, wasifa jot na, ñaar jot na. Léegi nag Cheikh Cheikh laaw nee na pour que ñu dem a tax l'islam dafa wax, Cheikh Tidiane wax, charia wax na, tarixa wax na. Borom tarixa dafa wax ne li qawl aqraani xayru min wasifa, daje ak masque moo gën wasifa. Waaw, gën nga nag xaaral du 100%. Léegi wasifa bi tuqda wala sa aqraani laa yaqda. Nee na daje ak masque comme nii moo gën wasifa. Ñu ne ko tax mu ne wasifa da nga koo fay ba demee si kër, mais daje bii mën na koo fay. Ñu tegal ko tegal ko rek. Kon ñun wasi ñàkk wasifa bi lii mooy ngànt bi. Waaye nag may ko kenn nag, waaye bari ko fay. Xaaral ba ma ne ko def rapidement, donte muy 10 minutes. Chariatu Muhammadiya ngay waxtaan nii, waxtu julli jot, julli woo, gars yi dina ŋàññi, ñooy déglu diini. Dem nañu conférence Touba yi, julli tàkkusaan di waxtaan ba ay tàkkusaan passé, am ku dugal commentaire bu ñaaw ne bàyyi la jëm ngeen julli. Commentaire bi man nag lépp ay si nag doon borom. Maa ngi koy wax nag yéen sax nee na antum fi salaati bima antasartumuha, yéen a ngi julli fi ngeen koy xaar. Xam ngeen ne conférence Yàlla nga tudd xam ak yonent bi, kon yaa ngi xaar julli te boo paree conférence ba pare dem julli, xam nga kon antum fi salaati mimma antasartumuha. Moom mi faa moom lu ñu xoolee sax moom maanul sax. Ku ko wax ne ñun bi ñuy ñëw, est-ce que boo yoon suba tàkkusaan lu mu ci xam, lu mu xam ci lu ñàkk a maandu rek. Nit day maandu ci lu xamul. Kon yéen tijaan yi tamit tegtalu ne dañ ko yombal nag, du dañuy yëpp nag daje yoo xam ne farata ko tax du ñu wax dañuy farata yii bu amee lekkal akore xëy na wasifa day jege moo gën wasifa soo paree wasifa yi fay ko. Julli gi tamit yaa ngi julli feek yaa ngi koy xaar yaa ngi julli.
Barham Diop, dégg naa mu ne julli gee. Yunus nee na dafa ragal rek, xel sonn rek, waaye dem ba 3 semaines sax moo gën. Ñii yëg ko moo gën. Kon moo tax ñu liy def yëpp am nañ ci lay. Sunna layal nañu, tarixa layal nañu, ñu seen daal baax. Waaye nag du tee nag ñu def ko ci heure yi. Tey lii ma ñu gàntal. Léegi nañ def wasifa, ne ndax la jumaa rapidement, donc ñu juróom téeméer laay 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 bi nga defee rek, xam nga am jumaa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء.
آمين.
كن لنا يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن وليا ونصيرا. ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام وبخاتمية الخاتم حسن الختام. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها وما قرب إليها من قول وعمل.
آمين.
ونعوذ بك من النار ونعيمها وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وذكرنا وصغيرنا وكبيرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصينا. اللهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على